الجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار. قلبي له في تاب الجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار. قلبي له في تاب الجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي دبا في الجلوس بلا علم ولا.
Bis bopp mbugal lay indi te xamu leen kañ la. Bu boobaa bakkan dana yuuxu ak pertam ndax sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu Yàlla ngir jagal ëllëgam. Mu jooy ne bokk na ci ñi torox, bokk na ci ñi teddadi, bokk na ci ñi dugg ci tiis ak mbugal ak metit ak naqar. Bakkan di naqarlu sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu Yàlla, di mébét su fekkoon ne Yàlla jubaloon na ko ba mu bokk ci way ragal Yàlla ñi mucc ci bis boobale. Muy mébét ba mu séenee mbugal ma jëm si ci moom te xam ne du ko mooy mukk. Ak neexoon ma mën a delluwaat àdduna ba jëf jëf ju ma tàqaleeg li jëm si ci man tey te mënuma ci dara. Suñu borom a koy tontu: bala qad jaatka ayaati fa kadabta biha wastakbarta wa kunta min alkafirina. Kay sama kaawteef yi ma wane woon ci àdduna ak yonent yi ma yónni woon ak màndarga yi ñu leen jox yépp, danga ko wanoon gannaaw, fulaaloo ko, musulaa jaral dara, nga weddi ko ci rëylu ak réer ak càggante, nga bokk ci ñi weddi sama xéewal. Su borom ne bis booba da nga gis gaa ñi fenoon ci kaw Yàlla, maanaam gaa ñi nanguwul woon gis la mu wone, nanguwuñoo jaar fa mu leen rëddal, nanguwuñoo topp lam leen sant, seen xar kanam yi yu ñuul kukk yu ñëkk, ñu ànd ak naqar ak tiis ak metit. Mooy yawmal qiyaamati tara allaziina kazabu ala llaahi wujuuhuhum muswaddatun. Mu ne alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. Ndax safara mën na xat ba jaam bu rëylu ba wacc li ko boroomam digal du ca am place? Mënu la nekk. Kon Yàlla azza wa jalla tàgg na nit ñi léegi fii ci lay xew ëllëg ba du ci am sikk bu ko nangoo xam. Bu fekkee ne nangoo na koo xam, Yàlla wan na ko lu mu ko xamee. Bu ko Yàlla bindee nag ci xol boo xam ne dafa mel ne tax yaj bu ñu yettul, lu Yàlla wax wax, lu yonent yi wax wax, lu borom xam-xam yi wax wax, lu awliyaa yi wane ci kawteef, dañ koy wan gannaaw te duñ ca mën dara. Nit jóge fañ ko jëlee indi ko fii ñu ko indi, muy béréb buñ koy nattoo, ndax lañ ko tere dana ko wattandiku, ndax liñ ko sant dana ko def, wala kay day topp bànneexam jiital ko ànd ak seytaane ba daanu ci fudul noona. Suñu borom indi ko ci àdduna ngir loolu, di ko seet nag ba xam naka lay jëfee tey. Moo tax mu ne fa amma man taxa wa aasara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almawa, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna aljannata hiya almawa. Jëpp jëmm joo xam ne bew nga wala nga jëf-jëfi ku bew, nga fab sa àdduna teg ko ci sa kaw àllaaxira, maanaam nga jiital sa àdduna rek mujjël sa àllaaxira, safara yi ñuy wax jaxim mooy sa dëkkuwaay ëllëg. Ki ragal taxawaay ba muy taxaw ca kanam boromam ëllëg, def ko ci xelam, def ko ci boppam, di ko wattandiku, àjjana mooy këram ëllëg. Mooy man kaana yuridu al-aajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nuriidu summa ja'alnaa lahu jahannama yaslaahaa mazmuuman madhuuran. Yàlla dafa ne nit àddunaa ngi nii, danaa ko neexal ci sa xol, rafetal ko ci sa bët, di la seet ne la nag tere naa la ko, Boo ci jëlee lu dul mbugal ëllëg ak safara. Soo ko wanee gannaaw nag xemem li nekk fi man, boo ëllëgee ma fayee la loolu ba sa xol sedd. Mu ne képp koo xam ne nag li teew nga bëgg te mooy àdduna, àdduna mooy sa itte ji gën a màgg, li nga xam ci àdduna rek la yem, seetloo lu jëm ci ëllëg dara. Yàlla nee na li nu la dogalal ci wërsëg rek doo ko wees, waaye loolu rek la nu lay gaawale jox la ko fii ci àdduna bi. Waaye kat ëllëg fa ma la jëmee sooy boo nga xool ko, ndax Yàlla dafa jënd, dafa jaay àjjana doomu aadama yi, lu mu leen ko jaayee seen bakkan ak seeni alal. Kon jullit moomatul bakkanam, moomatul alal, moomul alalam, ndax su fekkee ne dafa bëgg àjjana ëllëg te Yàlla xamal ko ne ko dama koy jaay, te li ma koy jaayee mooy sa bakkan ak sa alal. Kon bu Yàlla soxlaa moomatoo sa bopp. Bi nga xamee ne wane nga ne njaay moomu dog na, ndax def nga sa bopp jullit te yaa ngi bëgg àjjana ëllëg, sa alal jëppit lu ci Yàlla soxla ko war a def. Bu Yàlla soxlaa waratoo soxla dara ci sa bakkan wala ci sa alal. Mooy inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannat. Saaba yi nga xam ne ñooy ñiñ ci njëkk a wàqanteel di doomu aadama yi dajeek Muhammad alayhi salaatu wasalaam, gëm ko, dégg la mu wax, jëfe ko, mu xamal leen ne leen seen bakkan ak seen alal Yàlla ko moom, waaye ci yërmandeem nee na leen mën ngeen ci am àjjana ci bu ngeen ko ko joxee. Loolu ci la ñuy sukkandikoo jihaar. Doomu aadama ji jihaar bu mu jógee wàcc na këram, wàcc njabootam, wàcc fa alalam, wàcc ay mbokkam, wàcc yam dencoon ak yépp, fas yéenee dee ci yoonu Yàlla ngir ëllëg mu am texe gu mat sëkk. Kon bi muy dem xolam lépp luy àdduna génn na ca, Yàlla dong ne ci xolam. Loolu moo tax mu am martabab shahid. Daanu àgg ci fu nu leerale shahid mooy lan ak maanaam njaayante moomu ak jëndante mi mu defanteeg suñu boroom, te njëg gi di alalam ak bakkanam la mu jënd di àjjana nan la demee. Nit kon mbiram lu am xatar la, mbiram ci àdduna képp koo xam ne jàppe nga ko lu woyof ku waru nga, ndax safara rek wala àjjana mooy ñaari kër yi nga xam ne faaw mu jëm ci benn, te la koy tey jëm ci bi mu bañ fii rek la koy jëfee, te lu laaj farlu lool la, laaj coono, laaj yeewu, taxaw jahran, la ko yóbbu ca kër ga mu bëgg ëllëg coono la, liggéey bu metti la ak wattandiku la. Kon maanaam yi nga xam ne ñoo fas yéene jëmale ko ci kër ga mu bañ, dox diggam ak kër ga mu bëgg, Yàlla kàttanal leen, day waral mu war a sonn, war a gën a daggi gànnaayam, war a gën a takku, war a gën a génne xelam ci nooflaay, génne xelam ci bànneex, génne xelam ci fàtte, taxaw jaxaran, yeewu, di góorgóorlu fu mu toll te bañ a sàggan. Ndax seytaane ay pexeem bari na lool te du tàggoog nit mukk fi mu juddoo ba ñu togg ko jëf ba fi muy génne àdduna, fu mu toll rek di ko yàqal. Dana ko dikkal ci waxtu yi nga xamee ne ci la bakkanam di war a rot, ngir bëgg li mu jaam woon Yàlla yépp mu perte ko, jëm ci kër gu bon nga. Am na benn wàll yu boo xam ne benn doomu aadama mas na koo laaj ne ko man de kàttanu seytaane laa bëgg xam nu mu mën a demee. Mu misaal ko misaal misaal, mu ne ko loolu doyu ma, dama ko bëggoon a gis ci jëmmam. Mu ne ko seytaane baaxul de, te nga ko bañ a gis. Mu ne ko man gis ko laa bëgg. Mu ne ko la ca mën a sababoo nag lu ma tawattandiku la. Mu ne ko lu mu ci mën a doon rek man dama bëgg sama kumpa denc. Mu ne ko waa baax na, kon nag bu bis sàngamee na nga dem ca dëkk sàng, ca béréb sàngam, ci waxtu tàkkusaan balay jant bee so, loo gis rek mu ñëw jëm si ci yow, bu la laalee rek seytaane ngoor. Jëmma ja daal di dem ca bis ba ca waxtu wa, Ca béréb ba taxaw di xool ba mu yàgg, mu seen jenn jigéen ju màggat ji temp di ñëw jëm si ci moom. Mu ne ah, kii de xanaa du ko ma doon kañ ma doon wax. Jëm si ci moom rek, mu taxaw di ko nekk ba mu agsi, dal di koy song rek, yenu ko ba mu kawe, mu daaneel ko ci suuf, dal di yëkkati bant bu wow, xàcc ko ba di ko bëgg a dóor, ne ko ah, yow day su dul woon ne gis naa ne am nga 70 at yoo war a jaamu Yàlla ci sa kanam, te loolu ñemewuma koo gàddu, bu dul woon loolu danaa la dóor bant bii rek nga dee. Daal di ko fay wacc ci dem. Waa ji bi mu jógee ba dellu këram ne ah, man de waaye gannaaw 70 at danaa ko dundaat, ah, soxlawul may sonn léegi, mën naa toog ba 70 at yi rek des 5 at
wala 10 at, ma daal di tàmbalee farlu rek, ndax moom ak mujj a takku. Ndekete 7 fan la dese. Bi 7 fan yi matee rek, mu dal di dee deegu ko bett. Fekk ma nga woon ci bànneexam rek ak la ko neex, ndax gëm la ko jigéen ja waxoon. Fekk na nag seytaane lenn ci loolu di lenn ci ay pexeem rek.
Kon pexe seytaane lu mat a wattandiku la, lu mat a ragal la fu ñu toll. Ulama yi dañoo wuute ci ndax seytaane nit war na koy def ci xolam faw ndax mën a mucc ci ay pexeem. Ñu ne leen déedéet, waxtu woo xamee ne rek lu koy niru ñëw na lañ ci war a def xel. Ñi ne déedéet, li ma tax itte woo mooy ragal Yàlla rek, fexe ba xol dara du ci nekk lu dul Yàlla. Muy seen ñetti wax yu wuute. Fexe seytaane ulama yi ragal nañ ko lool, wala yi seen bopp sax ñoom dañ koo ragal ba fu ñu toll dañ koy wattandiku, ndax dañoo am na benn wàll yu boo xam ne dafa mas di doxantu bis ba fekk Iblis mu nekk jëmmi waay, yor dékkam ak martoom, teg ci weñ di tëgg rek. Muy dox ba agsi, doxe gannaaw ba agsi ci moom, teg ko loxo, mu bañ a siggi rek, nekk ci lim nekk. Mu ne ko waaye yow dooma xool sax. Mu ne ko looy dox teluma la. Mu ne ko waaw, li ngay def ba telooloo ma lan la? Mu ne man day damay tëgg laxaab ji nga xam ne gaa yi Yàlla yi laa ko fas yéene laxaabe ba mën leen a yàqal rek. Wali yoo ne ko ah waaw, ah yow de doy nga waar, kon mbaa man dooma ci boole. Mu ne ko ah yow de jaraloo ma dara, yow jaraloo ma dara, bu ma la xoolee rek sama ñaari bët ñii da nga jàdd bu la Yàlla dimbaliwul. Kon ay pexeem doy na waar lool. Nit nag su bëggee mucc ëllëg, xolam dafa war set wecc ci lu dul Yàlla. Yàlla dong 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 nekk ci xolam, bañ caa bokk ak dara, ndax lépp loo bëgg lu dul Yàlla mu nekk kiiraay sa digg ak Yàlla. Lépp loo xam ne lii séddoo na ak Yàlla, sa xol bi am ci place, bis booy dee dana am lu mu jëf ci yow, te loola la koy dindi leneen lay doon. Kon doomu aadama war nay farlu ci dundam bala dundam a jeex, ndax amul benn capital lu dul dundam. Dundam gii li muy gàtt gàtt ci la fas yéenee yéwénal ëllëgam. Yàlla def nit muy ku bari pexe, pexem yooyu it li muy bari lépp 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 mi ngi ko jëfe ci li ëpp ci li koy lor rek, maanaam addunaam, lu mu yaakaar ne mooy waral texeg addunaam rek, fàtte texeg àllaaxiraam. Bu fekkoon ne nag xel moomu mat na dëgg, kon pexe yooyu yëpp daf koy jëmee ci lu koy musal ëllëg, te jaar ci sunna si Yàlla si nga xam ne mooy aada jim jëflanteeg waa àdduna yi. Yàlla nee na wa nada'ul mawazina al-qista li yawm al-qiyama. Yàlla nee na dina teg ay balance ëllëg, balance yu juste juste yoo xam ne li ñuy wax lu sensible la, lu tuuti tuuti tuuti, lu mu woyof woyof, balance yi dana ko génne. Day wane rek ne nit daal ëllëg daraam du rëcc te daraam du raw. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam nit na profité ci juróomam balay juróom, fi mu amee kàttan na ci farlu ci jaamu Yàlla balay néew doole ndax màgget, fi mu wére na ko def ci jaamu Yàlla balay tawat, fi mu amee na ci wut ngërëmal Yàlla balay ñàkk, fi mu féexe na ci jaamu Yàlla balay soxlaa ñëw, fi muy dundee na ci góorgóorlu balaa dee ñëw. Ndax juróom yooyu yëpp lu ci nekk la cay topp day tax dootu mën a def dara. Fal yatazawwadu al-mar'u min nafsihi li nafsihi wa min dunyaahu li axiratihi. Doomu aadama na fab ci boppam Ci alalam, ci dooleem, dawal ko fu mu jëm ëllëg. Na fab ci addunaam dawal ko àllaaxiraam, ndax amul ci li mu denc, alal ji mu am, amul ci lu dul li mu lekk ba mu rees, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, wala li mu sol ba mu ràpp, wala li mu dawal ci bàmmeelam rek, amu ci leneen. Te àdduna rombuwaay rek la, dañ fiy romb di wéy. Tool la itam boo xam ne dañ ciy bay lu ñu jëriñoo ci àllaaxira. Kon foo xam ne rombuwaay rek la, bu ko def kër, yaa tooñ sa bopp. Nabi sallallahu alayhi wa sallam am na bis, fekk na am na ñetti fan kenn toggul ci këram, lekkul dara, ànd ak Seydina Abdullah ibn Umar ci biir Madina. Bi mu agsee bay romb sàkkiti kër yi nga xam ne yenn ci tàndarma daf cee sax, ngelaw li wa dalli doomu tàndarma yi yolox, sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di ci for, ne Abdullah ibn Umar: doo fora? Mu ne ko: ah, man ne tàndarma yi bëgguma ko. Mu ne ko: waaw, man mi nga xam ne ñetti fan a ngi nii dara duggul sama gémmiñ, bëgg naa ko. Loolu xam na ne ba mu ko waxee, fekk Sidna Jibril daal di wàcc. Bi mu janloog Jibril alayhi salaam, daal di dégg yëngu ci gannaaw, mu geesu ne: Jibril, kii kana? Mu ne: kii de Israfil la, dafa dégg baat bi nga wax, mu ñëw sàkku sa ngërëm, ne suñu borom may na ko montagne yi wër Madina yépp mu soppi ko wurus ak xaalis jox la ko, ndax lot bi nga lot. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man lu may doyee lii? Ni may demee ci àdduna, maa ngi mel ne kuy tukki, dox ba ñaq, taxaw ci kër garab ba sa ñaq feri nga dem. Kooku soxlawul kër ci kër garab bi nga xam ne du fi ne lu dul bu ñaqam fere rek mu jàll, ndax bëggul yéexal tukkeem bi, bëggul a tardé. Kon xam na ne loolu lépp yeenu nun, wan nu ne àdduna du kër, te ku ko def kër da nga ko rëccu ëllëg. Ndax bis dafa ne ci kanam boo xam ne suñu borom misaal na ko lu bari ci alquran: yubassirunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawma idin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi l-ardi jami'an thumma yunjihi. Bu keroogee ñëpp ay janloog ñëpp, ba kenn du laaj kenn yaay kan. Janloo bi nga janloo ku mu xam la mu nekk, gis na mu mel, te ragal nga boo ko feeñoo mu am xàq ju doxoon seen diggante, mu laaj la ko. Te keroog ñëpp lott nañu, kenn doylewul ngëneel, te ñëpp lott nañ ci am tuyaaba, kenn du laaj kenn kenn. Waaye bis boobu aji tooñ dana ngéejoo woon fu metti foofee mu jëm, ñu fab doomam teg fa, wuutal ko fa, te moom mu mucc. Mbugalum bis boobale, su nit ki sañoon ñu mbugal ko doomam ak soxnaam wala mbokkam, rakkam wala magam wala ndeyam, su sañoon sax ñu jote ko bindeef yi ci kaw suuf yépp, nit ak jinne ak malaayika yi, ñu jote ko ko te moom mu mucc, te ñooñu ñu lakk leen ndax njàqare ak tiit ak jaaxle. Ku nekk xam na ne loolu lu tiis a tiis la, fa nit di demee ba bëgg ndeyam ak baayam ak doomam ak ñi mu xam ñëpp ak xaritam, ñu boole leen dugal safara te moom mu mucc. Mbugal ba mu seen woon ne ci kawam la jëm, te xam na ne du ko mooy, ñu def ca ñooñee te moom mu mucc. Bis boobu ku ne xam na ne mat naa fàggul. Loolu lépp li koy waral moo di mooy ba mooy jeex nag. Am na ci yées, lépp a bon, waaye bi ci yées mooy bii wowal xol. Te bii wowal xol bokk na ca bëgg àdduna lool, bokk na ca po mu bari, ndax day fàtteloo nit ki Yàlla, te lépp luy dox diggante jaam ak boromam day waral texee di. Kon po ak ëpplante alal ak fàtte ëllëg day waral xol bu wow, te xol bu wow day waral texee di. Xol dana wow ba tawat, xol dana tawat ba dee. Bokk na ci gën a bon te gën cee tiitle mu di mébét. Nit fu mu toll mu ngi mébét lu mu am, mu ngi seenu ne day dund ba faaw rek wala dund bu yàgg, di seenu lu muy yàkkamtee am.
Di am ay bëgg-bëgg, loolu day tax du fàttaliku mukk dee, du seetlu mukk ne mën naa dee tey, mën naa dee ëllëg, mën naa dee ngoon. Bu ko defee du ko fàggul mukk, mu ngi fab xolam rek aj ko ci loolee mu yaakaar ci mbiri àdduna. Mëbët mu yàgg, mëbët mu gudd mooy loolu le. Bokk na ci yi nga xam ne baa ñu baax ñi fi ñëwoon ñëpp wattuloo nañ ko nit ñi, ndax li mu mën a indil nit ci lu bon. Dana leer bu soobee Yàlla. Mbët mu gudd mi mooy tax li gën a bari ci yedd ak tëkku gi bàmmeel di tëkku nit. Waxtu wu nit yewoo teg tànkam ci kaw suuf, suuf dana ko tëkku, bàmmeelam dana wax ak moom te du ko dégg. Bàmmeelam dana ko ne: ah, yaa ngi fab sa tànk teg ci kaw suuf, jëm ci ay soxlay àdduna rek di ko lijjanti, mel ne doo ñëw fii mukk, te man de maa ngi lay nekk, man maay néegu lëndëm de, maay néegu wéetaay, maay néegu sax. Bu ko defee sa jëf ji ngay jëf dana la dawlu ca bàmmeel ba ci waxtu woowa, moom itam dana am lu mu la wax, dana la xamal ne man mi nga dawal fii maa ngi lay nekk te duma fi jóg mukk lu nga agsi. Boo ñëwee nag li may jëflanteeg yow mu ngay aj ci sa yéene, la nga yéene ci sa xol, say cër jëf ko. Loola boo ñëwee rek man maay nii, mën naa nekk day jaan, mën naa nekk safara, mën naa nekk itam xéewal gu dul dog. Waxtu wuñ koy yor ci bàmmeelam, jëfam yee koy njëkk, ñoo koy njëkkante, dañ koy alawtiku. Bu duggee ci bàmmeelam bañ tëral ko, jikkoom yi mu jikkoo woon ñoo njëkk a génn ci moom di ay jëmm, tàmbalee jëflanteeg moom. Waxtu woo xamee ne rek ñi ko doon denc wan nañ ko gannaaw bay dem, mu ngi dégg ba tey seen tànk yi ni ñuy dale ci suuf. Ñooñu balay malaayika yee ñëw ñi koy laaj ci bàmmeelam, ñooñu daañu tàmbalee wax ak moom xaat. Kon nit ki li muy dund ci àdduna di jamono bu gàtt, mu war ci yéwénal dund goo xam ne du fa jóg mukk, muy ñaari dund: alxayaatul barzaxiya wal xayaatul uxrawiya wa qiyaamu saa. Li muy nekk ci bàmmeelam lépp ba ba saa di taxaw, te xamaguñu kañ la, Yàlla rek ko xam. Lam fa dawaloon rek la fay dunde, moom la fay soloo, ca lay tëdd. Bu fa jógee ba bis penc ba, fa mu jaar jëm ca béréb bu pang ba, ba fa jaam ñay daje ak lañ fay nekkee ba niñ fay jógee, ba muy jéggi siraat, ba muy dugg këram, ci jëfam yooyu rek. Bu demee àjjana it lim jëfoon rek. Kon dund gu dul jeex mukk la ku ko bëgg a fàggul ci dund gu gàtt. Say nelaw waru la bari, sa fàtte it waru la bari. Te texeg foofa ko wut fii, li ci gën a gaaw mooy dëddu àdduna, jublu Yàlla, jublu Yàlla ak sa itte yépp. Law kunta tuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaami lama ishtagalta bi dunyan la baqaa laha bi jam'ika al-maala min qaasin wa min daani. Loolu xasida gi ñuy wax yaa saaxikun li ishtigaalin, moom ñu yoon Cheikh Ahmadou Bamba di wax mooy yow doomu aadama, moo ñu boppam la ko xutbaa woon ci njëlbéenam. Bu fekkoonte ne wóolu nga dëgg dëggi wóolu li nga jëm ci sa kanam ci ay tiit ak sukkuraatis ndee, nga wóolu ko gépp wóolu, kon doo soxla woo àdduna yi nga xam ne du sax te lu gaaw a wéy la. Mu ne bul waru ci poñetum àdduna mi nga xam ne da nga ko fi wàcc rek, da nga koy waccal ñi lay doon, mu di say doom ak say mbokk. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi téye alal di ko dajale di ko denc, la la cay nekk lu dara lu dul xañ la ko ak nga perte ko rek. Mu ne nag bari na aji sàggan joo xam ne dee ngi ko tiim ci kaw kàngum boppam, bu xamoon secret ba kon dana naaw ngir tiit, kon dana al ko fi saasi. Nit am juróom-ñaari cër yi ko Yàlla dénk, te juróom-ñaari yëpp benn bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg, te benn bu ci nekk da nga wax li ñu jëfe ci yow ëllëg.
Kon Yàlla na suñu boroom dimbali ci sàmm loolu cër yooyu le, dimbali ci matal xaqi sharia muy yoon wi mu tëral alquran indi ko. Dafa bokk ci melo àdduna ak soppiku. Loolu ñuy wax kàkkatar, dañu àdduna ko dàq soppiku, ndax du sax ci menn mbir ci benn jaam. Bu la bëggalee tey naqaral la ay bis, su sellee tey ci yow benn jamono benn waxtu dana nëx ay waxtu yu bare, bu la reeloo tey dana la jooyloo ëllëg ay yoon. Ndax lépp loo ci am bànneex lu mu bari bari ëllëg rek dana la ko fàtteloo. Naka noonu itam coono yi ñëw gannaaw gi dana tax nga xam ne bànneex bi nga jaaroon démb rek amul benn njëriñ, amul solo, fàtte nga ko tey xaar. Moo tax ñu ne boroom xam-xam yi ba ñu jeex ñi ci gën a tedd mooy ñi daw ak seen diine wacc àdduna te wuteeg seen bànneex. Nee ñu boo gisee koo xam ne kii nee ñu xam na dara te mu wëlbati ko rek jublu àdduna, kooku bu mu la doy mukk ci sa diine ak lu mu la mën a wax bu ko doyloo. Loolu moo tax ñi gën a bari ci ulamaaw yi dañu daan daw buuri jullit yi sax laa wax, buuri jullit yi nga xam ne ay xulafaa lañ nekkoon, dañoo nekkoon di taxawal sharia ci kaw suuf, di ay jullit ñoo xam ne dañu daan jiite ay xare ci yoonu Yàlla ngir topp ndigalal Yàlla ak yonent bi. Ñooñu sax képp koo xam ne xamal nañ la ak jeng lu néew néew, borom xam-xam yi dañu la daan daw. Loolu buñ seetee te bu ñu wax Jawharu Nafis ci Ahmadou Bamba wane na ca loo xam ne dëggal na lool loolu ba misaal ko misaal mi gën a rafet, mu ni wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi zullihim. Nee na buuri àdduna yi nga xam ne seetluwuñu li ñu yor fañ koy jëlee ak daganam ak xaraamam, képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraanga ji tey, bu ëllëgee da nga bokk ak ñoom seen toroxte ja ëllëg. Adduna nag wattandiku bi ñu koy wattandiku yépp, nit ki du nekk bëgg ba dafa gën a mettente. Képp koo xam ne kii moo la gën a xër ci àdduna, gën la cee noor, gën la cee taq, moo la gën a metti dee. Boo seetloo rek xale bu tuuti buy naan bu taq yaayam ba mu ëpp, waxtu wuñ ko feralee taqali ko moom, naqar yooyu muy am du dara ci nit ki nga xam ne dafa xëroon lool ci àdduna ba bis bi muy tàqali ko àdduna, tiis yi muy am ak naqar yi muy am, la ma waxoon ci liir bi du dara ci moom naqar. Ndax tàqalikoo bi ngay tàqalikoo àdduna te nga jëloon sa lépp jox ko, jëloon sa xol jox ko, mbugal ak tiisam du nekk ba nga dugg bàmmeel. Waxtu wi nga xam ne ñu ngi rocci ruug bi ngay tàmbalee yëpp wextan woon. Daf lay leer ne nit lépp lu mu bëgg buy tàqalikoo moom ca la tàqalikoo bi di gën a metti. Nit ki nga xam ne dafa am dinaar wurusam ñu sàcc ko, naqar ba muy am ki am 10 dinaar ñu sàcc ko ko ëpp naqar. Kon ki fa boon genn wàllaatu xolam jox àdduna, buy génn àdduna tiisam mooy gën a woyof ki fa boon genn wàllu xolam jox àdduna. Ki fa boon genn wàllu xolam jox àdduna it tiisam mooy gën a woyof ki fa boon xolam bépp jox àdduna. Ci waxtu génn àdduna bi wax nañ ne génn ko ruux ci misaal ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ak borom xam-xam yi, mel na ne caru garab bi gën a bari dëkk mu nekkoon ci biir doomu aadama ba dugg ci cëram yépp ba siiw ca, ñu bif ko benn yoon mu war a génn. Noonu muy tiise noonu la génn ko ruux ci di tiise. Ñu daal di xam ne itam li nit ñi defe ne dee gu gaaw rek moo gën a bañ a metti wala dee gu yéex moo gën a metti, njuumte la. Ndax baatin la, te ci baatin benn xefiinu bët mën naa yàgg ci jaam bii ba mel ne 1000 at. Lu yàgg ne 1000 at mën na gaaw ci beneen jaam ba mel ne xef ak xippi. Loolu borom xam-xam yi lisaal nañ ko ba tàyyi. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na benn bés mas nay julli timis Di fekk Cheikh Alil Xawaas mi nekkoon sëriñam kàbbar ba am benn rakka, bi mu taxawalee ñaareelu rakka bi tari Fatiha ba mu jeex bi tàmbalee li ilaafi Qurayshin ilaafihim, moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mu tàmbalee bopp Baqara, suratul Baqarati, tari Alquran ba agsi ci li ilaafi Qurayshin fekk ko ci te jeexalagul saar bi, mu wàcce Alquran lépp, mu wàcce ko fekk kee jeexalagul saar woowu. Nga xam ne kon fee ci karaama yi taw yi na jamono ji ba mu yàgg yàggaay ñu mën fee wàcce kaamil, te jamono bi ni mu toll ci xaqiqa ci nit ñi niñ koy gisee mooy diggante bi ñu mën a tari li ilaafi Qurayshin rek. Nga xam ne kon kàttanu Yàlla yemuwul fenn, te ay secret du jeex mukk, te yi mu ci dénk jaam ñi rek bari na ci buñ ko waxoon ku ko xamul du ko mën a gëm mukk, ku ko xam mën ngaa dem ba di jaamu borom secret yooyu wacc suñu borom, ndax day rëy ci sa xel ba doo ko àttan. Ku nekk gis na nasaraan yi ni ñu tege Isa alayhi salaatu wasalaam Yàlla, te tuuti ci kawte fi suñu borom rek la ci suñu borom wone, seeni xel attanu ko ba teg ko Yàlla di ko jaamu ba dem ba def Yàlla ñett. Kon nit ki mbirum tiisub dee ak woyafam secret bi Yàlla la boo xam ne kumpay jaam ñi la, ki ca toll moo koy xam, ki ca tolluwul ko xam. Te dee it dana metti sax ci ku texe lool, ndax yonent yi ak wàllu yu mag yi ak borom xam-xam yu mag yi daañu di bu ñuy génn àdduna, bu seen roo di génn àdduna, jaamu Yàlla giñ daan jaamu Yàlla te ñu ragal ne bu ñu deexee dootuñu ko defati, roo gi du bëgg a jóg ci béréb bi ñu daan jaamoo Yàlla. Noonu muy daas daas lool, malaayka yi di naxante moom di ko xëcc, ndax bañ lu metti ci nit ki dana yàggal sukuraat, te fekk ñu defe ne texe bi la, te fekk ak texe bu mag la. Ñu ko noonu akaabiru naas yi, ñi nga xam ne kilifa yu mag a mag lañu ci diine, mu di ay yonent lañu wala ay awliya lañu wala ay ulama, loolu dina dem seeni mbir. Bu jaam bi dee ba dem ci bàmmeel, ni ñu ko doon waxee ne lay bàmmeel, waxoon naa ne ci beneen conférence ñetti tiis yi nga xam ne moom la kuy dee di yëg, mu bañ cee delluwaat. Léegi nu dem ci laajte bàmmeel, ndax li nu bëgg a wax yépp dañu bëgg bu ñuy wax diggante sëriñ ak taalibe, buñ ci àggee li ñu tuddee murid, moo xam muridu taalibe Cheikh Ahmad Bamba la wala muridu taalibe beneen la, murid rek ci bopp li mu tudd mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg a jëm ci Yàlla te àggagoo, nga bëgg ku la jaarale ci yoon wi ba yóbbu la ba nga àgg, kooku la ñu tuddee murid. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu tuddee yoonam yoonu murid, ndax ñu ci nekk ñëpp daf leen ay murid lañu. Munkar ak Nakiir, ñaari malaayika yoo xam ne jaam bu ñu def ci sa bàmmeel daañu fa ñëw. Bu dikkee ñoo lay nattu, dañ lay laaj, liñ lay laaj Yàllaa ko gën a xam, waaye bëgg a jëflanteeg jaam ñi ci kaw lu ñu xam, ci kaw ay jëf, ci kaw ay melo yoo xam ne ci lay jaar ba fa mu leen war a yóbbu mu yóbbu leen fa. Li muy tiis tiis, li ñu wax ne Munkar ak Nakiir bu ñuy ñëw seeni bëñ la ñuy xottee suuf si, ki jógee kaw asamaan, ki jógee juróom-ñaareelu suuf, nga xam ne seen baat yi bi ñuy wax ak yow mu ngi mel ne dëm googu gën a tar, seen bët yi mel ne melax googu nga xam ne bu ne melax nga defee ne dafa dugg ci sa bët. Buñ la gëddee di la laaj kuy sa borom, luy sa tegtal, kuy sa yonent, luy sa xibla, la koy laaj. Bépp jaam boo xam ne sa xol selloon na ci ngëm, amoon nga ngëm gu wóor, suñu borom dana la dëëral ba nga am fit tontu la nga war a tontu. Bu fekkee ne nag am nga ci naafeq dara, wala sa xol gëm Yàlla néew na ca doole, da nga réer, sa xel day réer, da nga tiit, doo xam la ngay wax. Wane nag jaam yi ni ñu rawantee, am na si jaam yi suñu borom terale ci bërëb boobee ñu am fit woo xam ne ak dal goo xam ne tontu tontu loo xam ne dañ ko xamal nit ñi fii, wane ne ñii kat ñi Yàlla may lañu, te may gi mu leen may fii ñu jaaroon a tax te fa ñu jaaroon umpul nit ñi, ndax gis nañ ko ci téere yi, jàng nañ ko, dégg nañ ko, ba xam nañ ko. Loolu lépp bëgg a xiir nit ñi ci jaar yoon woowule ngir ñu am martaba woowule ëllëg. Daañu wax ne Sidna Omar radiyallahu anhu benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali Munkar ak Nakiir bu ñu ñëwee ni ñuy laaje nit ki, mu daal ne ko waaw, ba mu ne ko yow Omar, Seetlu ci sa xel bis boo xamee ne bii Munkar ak Nakiir mu ngi meloo nangam meloo nangam, buñ dikkee gëdd la di la laaj kuy sa borom ak kuy sa yeneen. Mu ne ko waaw, bu boobaa nii ma mel nii laay mel. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu boobaa leneen dana am. Ba booba ba mu gaañoo, Seydina Abdullah ibn Omar, doomu Seydina Omar, gis na ko, mu ko feeñoo ne ko waaw yow na nga def ak laaj ko bàmmeel. Mu ne ah, Munkar ak Nakiir ba ñu ñëwee ne ma kuy sa borom, mu ne leen Yàlla, kuy sa yonent, mu ne Muhammad. Ñu bëgg a dem ne de bu ngeen dem yéen it wax leen ma kuy seen borom ak kuy seen yonent. Mu ne ñu daal di xoolante ne ah, kooku kat Omar bin Xattaab. Ñu daal di wane gannaaw daal di dem. Ne kooku kon ku nekk xam na ne ragal leen jiitu. Ñu wax Yazid ibnu Haruna al-Wasiti bokkoon na ci sëriñ ñi Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, astaghfirullah, bokkoon na ci limam sëriñ limam Ahmad ibn Hanbal. Bi ñu ko gisee moom it gannaaw dee am, bi ñu koy laaj laaj ko bàmmeel nam ca def, mu ne waaw man bi Munkar ak Nakiir ñëwee bi ma laajee man leen waaw, ma tey sama sikkim bu weex bii tàll ne leen waaw yéen daal yéen a ñàkk liggéey, man mi nga xam ne 80 at maa ngi jàngale nañuy tontoo malaaka ci bàmmeel ngeen di ma ko laaj, waaye jëm leen fële. Mu ne ñu daal di woon ñi ko dem. Ku ñuy wax Abdul Malik imaamul Haramayn al-Juwayni, mooy sëriñu imaamul Xasaali, bi mu demee ci bàmmeel bi Munkar ak Nakiir ñëwee, dikk nañ ba agsi ci moom di ko xool, ñemewuñ koo laaj, ñemewuñ ko ne kuy sa borom. Ñu taxaw ba mu soob leen ñu wañ ko gannaaw daal di dem. Loolu lépp dana wane ne kon suñu borom gën a leen a jaam ñi, te ngëneel yi ci ëpp mu ngi aju ci seeni jëf ak seen melow xol rek. Nga xam ne fu mu toll Yàllaa ne ci xolam, fu mu toll mu ngi wut ngërëmal Yàlla, fu mu toll mu ngi xeñtu lu ko mën a may ngërëmal Yàlla ak lu ko tax a mucc ëllëg. Nuróowul ak nga xam ne fu mu toll li muy toppatoo ak li muy fexe mooy njëriñal addunaam rek. Loo tax Xasaali ne kullama azuma al-matlubu wa sharufa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasura aqabatuhu. Li jaam bi bëgg te di ko sàkku, na loola gën a réyee rek dugg ca yoon wa cay àggale na lay gën a jafee, te na la yoon wa di gën a gudde, te na la tokkee di gën a bare. Kon texe ëllëg di lu gën ci ñaari kër yi, ki ko bëgg na ma ko waxee woon ca tàmbali ba, waru la nelaw, waru la noppalu, war na dellu si xelam fu mu toll di seet ak yanam, seet li ci kanamam, te li koy jox yàqin mu di ak wóolu wóolu Yàlla ba jaamu Yàlla gën a neex ci moom lekk ak naan, ba wéet foo xam ne kenn du fa nekk, xolam di nekk ci Yàlla, mu mel ne ku jekkiyaaleeg Yàlla, di lu ko yomb, di lu muy faral a def, mu fexe ba fu mu toll du fàtte mukk borom bépp mbir mu bees di ko fàttali Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam ragaloon na suñu borom ba nga xam ne bu ngelaw uppee mu tiit ba kanamam soppi ko, bu déggee lu yëngu noonu. Kon nit bu nga ma matee dëgg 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 dëgg, xolam du jóg ci Yàlla mukk, te loolu mooy matu texe. Fa texe mën a yem, looloo koy may doomu aadama. Fii ci àdduna sax nit ki sàmmoon teeg ndigal yi ak tere yi dana dem ba wuuteeg ñeneen ñoo xam ne ñii melewuñ ko. Ndax boo ragalee Yàlla dëgg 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 ragal Yàlla, dana def lépp ragal la, nit ak lu dul nit. Boo ragalee itam lu dul Yàlla, Yàlla dana la def nga ragal lépp yow itam. Kon boo xamee Yàlla muy sa itte di sa bëgg-bëgg, suñu borom ci boppam dana la fegal coonoy adduna, fegal la coonoy àllaaxira. Imaam Xasaali nee na dayo meññeti diine ci adduna mooy xam Yàlla. Ndax xam Yàlla ni nga xam ne gis Yàlla moo dàq àjjana, xam Yàlla itam mooy li gën a neex ci mbiri diine fii ci àdduna. Ndax teraanga ju nit mën a am ci àdduna ak mbég mu nit mën a am ci àdduna, xam Yàlla ko gën a neex ci xol ci ña xam Yàlla. Ndax janloo taar pays suñu borom yi azza wa jalla bànneex la ci nit boo xam ne xol rek ko attan, waaye bët mënu koo gis. Bëti xol nag waxtu xol setee moo gën a mën a gis bëti bopp, ndax bët yi Bu la dara yiiree sa digganteeg li ngay xool, dootoo ko gis. Bu la sore bu mu ëpp it, dootoo ko gis. Bu dee luy amee ëllëg te amagul it, dootoo ko gis. Bëti xol nag lépp ay yem fi moom, lépp lay jànloo. Kon xol rek moo mën a gis suñu borom tabaraka wa taala. Xol moo mën a jànloo arasa kursi yu, moo mën a jànloo Jibril ak yeneen malaikatul muqarraboon yi, moo mën a gis lawhul mahfuz. Xol moo mën a jànloo ummul kitaab yi ak alkitaab mubin. Kon buñ ne dayob meññeeti diine fii ci àdduna mooy xam Yàlla ak wétlikoo ko. Ku xam Yàlla du wéet. Alxaarisul muhaasibi nee na toll naa ci xam sama borom ak wétlikoo ko foo xam ne bu fekkoon doomu aadama yépp dañoo dajaloo wër ma, ñi mën a yooxu di yooxu, ñi am lu ñuy tëgg di ko tëgg, ñëpp ñi am lu ñuy yëngal di ko yëngal, ak ma nekk ci digg manding moo xam ne gisuma dara lu ma wër, ñoo yem képp ci sama xol, lee du ma tànqal, du ma wétali, lii itam du ma wéetal, du ma jàqloo. Kon Yàlla gannaaw tuutam moo xaj ci nit, lu tuutam bu dikkee ci nit dana ko wétali, dana ko bégal, dana ko kàttanal ba dara du mën a dox ci kanamam di ko tëb. Man kaana billahi la yu'jizuhu shay'un. Sallallahu alayhi wa sallam ci xutbaam ne bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot, mu wàcc julli tisbaar, dellu yéegaat ca minbar ba di xutba ba takkusaan jot, mu wàcc julli ko, dellu siwaat ci kaw minbar ba di xutba ba timis jot. Nee ñu bis boobu lépp luy am ba ba saa di taxaw waxtaane na ko. Ñi ko dégg dégg nañ ko, ñi ko déggul dégguñu ko, ñi ko jàpp jàpp nañ ko ca saxaaba yi ko fekke woon, ñi ko fàtte it fàtte nañ ko. Amul benn xew-xew bu fi am buy réeral doomu aadama yi wala mu di leen gindi lu dul waxtaane na ko keroog. Bis boobu nee na alayhi salaatu wasalaam, ak texe day ki ko Yàlla jagleel mooy ki nga xam ne itte woone ay bi boppam mu naqari ko, mu di ko jéem a wattandiku ba talul ay itte talul ay bi ñeneen ñi ci des, ñeneen nit ñi. Mooy ki nga xam ne fab na ci alal ju ko lew ji mu fàggu woon def ko ci yoonu Yàlla, moo xam daf koo sarxe wala daf koo dimbale jullit bu lot wala leneen lu mu ko mën a def te Yàlla tax, te muy alal ju ko lew joo xam ne moo ko ñaq. Kooku mooy ki texe texe bu mat, mooy ki nga xam ne gannaaw bi mu defee yooyu itam tànn na di jaxasoo borom xam-xam yi nga xam ne seeni wax daf koy delloosi, di nàmm xolam ni am xacc di nàmmee weñ gu xomaag, te mu wattandiku jataay yi ñi nga xam ne dañ koy dolli xër ci àdduna ak di ko foloo ak di ko waxtaan loo waxtaan yuy dox diggam ak boromam. Mu ne ak texe gu mat ki ko Yàlla jagleel mooy ki nga xam ne delluwaat na ci boppam, seet xelam, rafetal ay jikkoom ba xolam laab, mu wattandiku ba aw ayam ump nit ñi, maanaam aw ayam du ci lor nit ñi. Ndax jullit war naa dem ba bu xamee ne jag na, mooy fa mu demee ba du am dara ba mu bégal ko menn mbég mi, du ñàkk dara ba loola naqari ko, ndax day xam ne li am solo mooy Yàlla, li am solo mooy ëllëg, li am solo mooy mucc keroog bis penc ba, li am solo mooy jéggi siraat ak jàmm dem àjjana. Bu ko defee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ak ay Yàlla di wàcce muy teete saaba yi ba ñu àgg ci tolluwaay boobu ba weesu ko. Na bés ci xare ne ñu Xunayn la, mooy bis bi nga xamee ne ci la jullit ñi wanee gannaaw daw. Yom Xunayn te xel woowu jullit ñi daw, yéefar yi dàq leen, ay sababa ko waral. Sabab yooyu yëpp muy yoo xam ne melowoo lu ab jullit war la mel loola, wala saxaaba buy dund ci jamono ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci kaw suuf ñuy jànloog moom waruñu ko melowoo. Muy nit Uhud ba ñennat dawee ñennat sax, waaye ñu gañe leen ba mu ëpp. Ñaar yëpp bu ci nekk lañu leen digal ñu wattandiku ko, ñu bañ koo def, moo leen ko yóbbee. Bis boobu suñu borom nee na def na ci seen xol am tiit, ndax ba ñu sukkandikoo leneen lu dul Yàlla, mooy lu ñu masaan néew néew néew, ñi ñuy dajal lu ñu bari bari bari, feek seen xol Yàlla rek ci nekk, Feeg wóolu ga ñu wóolu Yàlla ak yonent bi, dara raxu ko ci seen xol, dara ci bëgg a àdduna àndu ca, dara ci bëgg a dellu ci seen kër yi ñu jóge woon àndu ca, ñooy gañe ña ñuy xeexal ak lu ñu bari bari bari. Misaal nañ ko ci Badar, 300 fu ñu dàqee 1000, ku nekk xam na ne kàttanu ngëm gaa. Waaye Xunayn bi nga xamee ne ñeneen ñu dul jullit dañoo ànd ak ñoom ba Maalik ibnu Nuwayra moomu le ca pexeem ya dafay digression boo xam ne day tax conférence bi gën a gudd, te misaal rek la, ma gàttal ko. Ba ñu leen jekkoo jekku boobu te ñu bari lool, ba ñu defoon ne seen bari googu mooy tax ñu gañe, fàtte ne ndimbalal Yàlla leen daan dimbali ba ñuy gañe, waaye du bari. Loolu kon mel ne ngëm gi wàññikuwul, fàdduwul, waaye dafa mel ne seytaan daf ko làq tuuti, ñu gis leneen loo xam ne bokkul ak kàttan gi nga xam ne mooy imaan ci xol. Ñu gis kon ak bari, te bari mosu leen a tee not, ak néew mosu leen a tee not seeni noon, bari seen noon mosu la tax ñu not leen. Ba ñu demee ba daw wane gannaaw, Alquran ne tus'iduuna wala talwuuna ala ahadin wa rasul yad'ukum fi uxraakum fa asaabakum ghamman bi ghammin likay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asaabakum. Ba ngeen sampee seenu xel, du ngeen geesu dara, du ngeen taxaw, du ngeen taxawaalu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ca gannaaw di leen woo, halummu yaa ibadallahi ilayya, ay jaam Yàlla yi dellu si leen, ay jaam Yàlla yi dellu si leen. Ngeen tiit ba seeni fitnaaw ba am ci kuffaaru Makka rek ku ne ah, njabar gi Muhammad daan jabar day tey yàqu na, du ñu àkk mukk te ajuñ ca géej ga, géej ga rek leen di fekk. Ba Alxaaris, Abu Sufyaan ibn Alxaaris nga xam ne bàyyi tax la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di xaati di leen woo ba ñu dellu si waat. Suñu borom ne teg na leen tiis woowu, tax na leen dawloo na leen xel yooyu le ngir ëllëg gañe gi ñu leen gañe ak gañe ga ngeen gañe woon yépp yemoo ci seen xol, dara bañ a neex seen xol lu Yàlla rek, am Yàlla rek di leen neex leen, am ñàkk Yàlla rek di leen naqari. Mooy li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Loolu lépp fi muy tàmbalee mooy woyofal àdduna. Àdduna Yàlla daf ko woyofal, nee ñu laafum yoo la ko peeseel, laafum yoo ñu wat ko gën koo diis fa suñu borom. Kon àdduna ñàkk na daraja lool, laafum yoo lu mu gën a diis loola diisul. Te yonent bi benn bis mus nay dox ba romb xar mu ñu sànni mu dee ba medd, mu ne xanaa xar mi day ñi ko fi sànni bëggatuñ ko, mu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko, mu ne day niñ ko ñàkk bëggee ni suñu borom ñàkk bëggee àdduna ko raw. Kon àdduna mën nañ ne noonu Yàlla la. Ah, noonu Yàlla nag képp ku ko bëgg Yàlla na nga nekk ci soppe bi Yàlla. Suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa alimun aw muta'allim. Adduna lu Yàlla rëbb la, li ci biir lépp lu mu rëbb la, lu dul aji xam ak aji xamlu, lu dul tudd Yàlla, turu Yàlla. Kon àdduna day tool boo xam ne ci la ñu war a bayee ba am meññet nga xam ne moom la ñuy dundee àllaaxira. Kon la ñu peeseeg mbaggum yoo gën koo diis, ku mu nax ba xañ la xéewal bu yemiwul fenn, mooy perte bi gën a màgg ci perte yi. Te kon jaam bi li nga xam ne suñu borom mën na ci moom ngir am jullitam mat dëgg, na ko Yàlla gënal lépp, na ko Yàlla jaral lu ne, na gëm dogal bi nga xam ne lu Yàlla dogal mu neex ko, ndax dogal ci la lépp aju. Jaam day sabablu rek, sabablu nag mooy liñ ko sant. Mën nañ ne sabablu li ci gën a bari ci dogal dana lëppoo ak sabab, mën naa bañ a lëppoo ak sabab it. Lëppoo gi muy lëppoo ak sabab di ñàkk a lëppoo ak sabab it moo tax way xam ñi dëgg-dëgg, ñi xam Yàlla dëgg-dëgg, seen fit du dal mukk mukk. Da nga gis aarif billahi ku xam Yàlla dëgg, mu gën a farlu ci àdduna, dàq jaamu Yàlla ci àdduna, gën a bëgg Yàlla ci àdduna, waaye fu xolam toll rek mu ngi tiit, mu ngi tiit rek di am njàqare. Lu tax? Nee na Yàlla am na pays boo xam ne lu mu cee bind bu ko neexee mu far ko, waaye am na pays boo xam ne lu mu fa bind dootu ko far mukk, te xamul moom lan la ko fa bindal. Gannaaw xamul lan la ko fa bindal te loolu mënu koo xam moom, loolu day na njàqare, ndax xamul safaan bala wala leneen la. Ndax gis nañ ne suñu borom ñi gën a xejj ci moom mu gën leen a fonk, léeg-léeg mu yemale leen, Léeg-léeg mu jàjj leen, léeg-léeg mu gëdd leen. Gis ngeen ci alquran Nuux alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla noonu mu bokk ci ulul azmi, ci juróom ñi gën a foor ci yonent yi. Doomam ji mu jur ba muy ñaan suñu borom ne ko da nga ne woon da nga mu musal maak sama ñoñ yépp, te sama doom mi ci sama ñoñ la bokk. Suñu borom gëdd ko, yaa Nuux innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna minal jaahilina. Suñu borom jàjj na ko ba gëdd ko, maa ngi lay waar, maa ngi lay tiital ndax nga bañ a bokk ci ñi réer, ñi réere dogal suñu borom. Yàlla bu xasee ba dogal benn jaam amul sañ-sañu, amul njubu wane ca sax xol bu naqari. Doom doom la, waaye Yàlla moo jiitu lépp te bëgg-bëggam moo jiitu bëgg-bëgg yépp. Ndax xam noo umpalewul loolu, xam na ne suñu borom azza wa jalla moom rek nekk ci xolam. Dafa jaare woon rek yoonu sharia, te sharia yonente yi dañ koy tëral ngir jàngale jaam, jàngal jaam ñi. Léeg-léeg li ñuy def daañ ko tëral ci sharia, waaye fekk xaqiiqa ba ca nameelu Yàlla du noona, foofu la leen suñu borom di jàjjee. Ndax buñ ne ahluka ci zahir ci sharia doomu Noox ci ahloom la bokk, waaye bu dee ci xaqiiqa fa suñu borom bokku ca, ndax daf ko boole ca ñaay texee di, moo tax bokku ca. Noox jëfe sharia suñu borom jàjji ko ndax ñàkk jëfe. Gis ngeen Moussa bi muy wax suñu borom dama laa bëgg a gis, ni mu ko xamale ak ni mu ko jàjjee. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ci xare ba yéefar yi dóor nañ ko doj ba damm bëñam, xaañ ko ba mbaxana weñ mi mu soloon nor ba dugg ci biir jëbi, gas kan muur ko ak cari garab ba mu daanu ca, ba ñu génne ko ca, mu wëlbati ko yërmandeem ji mu yërëm jaam ñi ba tey tax mu di leen jàmbatal naan nit ñoo xam ne taqal nañu kanamu seen yonent bi Yàlla yónni ci ñoom deratam, nan la ñuy muccee? Suñu borom jàjji ko, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Loolu sa yoon newu ca, loolu du sa affaire de. Bu ko neexee mu baal leen, bu ko neexee mu mbugal leen, tooñ nañu ko rek, dañoo tooñ Yàlla, kooku mbirum Yàlla, bu ko neexee mu baal leen, bu ko neexee mu waaye du caa génne ne yow sa yoon ci ne. Man suñu borom lu doy doy waar la. Buñ demee ci sëriñ ak taalibe daanu dellusiwaat ci yenn ci mbir yu loolu la, ndax suñu borom kat dogalam bi boole bu ca kenn, mosu caa boole kenn te du ca boole kenn. Jaam bu nekk am na fu mu la yemale, fu xam ne boo fa weesu mukk. Sallallahu alayhi wa sallam mu gën a xam ci yonant yi, gën cee yaru, ëpp ci teggin, gën cee ragal boromam, gën ko cee xam. Am na ciy teggin loo xam ne buñ ko séddalee woon cër yu toll ne peppi suuf yi, benn cër ba rek buñ ko joxee jaam ñëpp, buñ leen ko séddalee ñu texe, ñoom ñëpp ñu texe. Dégg ngeen fi ko suñu borom jàjjee. Te day buñ ko seetee ci keneen dana mat mat goo xam ne dana gën a mat nit ñi, gën a mat goo xam ne dana mel ne géej nga tànk ca kaas di tëkkale la ca kaas ba ak géej gi. Te bi yonent Yàlla Musaa di wax rabbi arini anzur ilayka, dama bëgg a xool Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañ ne ko xoolal, mu am kersa ba sëgg, siggiwul xippiwul, ndax wormaal suñu borom rek, xam ko ak màggal ko. Bokk ci li muccal nit gannaaw bu mu wattandikoo loolu lépp, mu wattandiku moromam, wattandiku boromam, kon wattandiku moromam, gëm dogal. Suñu borom maandu na maandu gopp. Ñu ma waxoon ne la mu bind te du ko far mukk, te xamuñu lu mu doon, te lu ci nekk dana ko jaarale ci sabab. Bu ñu demee ci mbiru taalibe ak sëriñ bu ñuy wax xusnul xaatimati ak suul xaatima, dana ca laal, ndax bokk na ci lii yéexal ak mucc ak jàll ëllëg xàq jaam. Ndax li dox sa digganteeg sa borom mën na la koo baal, waaye li dox sa digganteeg sa morom jaam Moom dong la ko mën a bàyyee. Ba suhadaaw yi nga xam ne ëllëg bu ñu dekkee dañuy dal di jubal àjjana, déet balay ëllëg sax ñoom bu ñu dee, bu ñu leen suulee rek, kenn ku bokkul ci ñoom da ngay nekk saa taxaw ba ñu àtte jaam ñi nga soog a dem àjjana. Ñoom nag daanaka ñu nga àjjana. Bu fekkee ne mën nañoo misaale fa ñuy nekk ñoom gannaaw seenu dee, dana mel ne bu àjjana dee tànt bi, ñu ngi taxaw ci bunt bi, xéewal yëpp di leen fa fekk di jóge àjjana. Ñooñu sax bokk na ci li leen mën a gàllankoor ba duñu mën a dem foofa, xàq yeneen jaam. Ndax nee ñu doomu aadama su doon jihaar ci yoonu Yàlla ànd ak sellalu xol ba ñu rey ko, Yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba ñu rey ko, Yàlla dundalaat ko mu dellu di jihaar ba muy ñetti yoon ñu rey ko ci yoonu Yàlla, bu yemal xiyaamee feek amee na bor bu mu fayul wala xaq bu mu amee jaam, du dugg àjjana mukk te réglé wuñ ko. Wa yaqa'u qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma. Suñu borom dana qisaas bépp ci itteewam ci àdduna, ci toonam yaroo yarub diine. Ndax diine bu yar day yar xol, yar xel, yar roog. Day yar xol ba xol du bëgg lu dul lu dagan wala lu Yàlla bëgg wala lu ñu santaane. Day yar xel ba xel du xalaat mukk lu dul lu neex Yàlla. Day yar ruux ba ruux day jublu ci mel na ndax lu ñu raxas di ko taatal muy taatal leeri boromam. Day yar cër yëpp ba ci biir laab, ndax laab ñeenti xeeti laab la. Laab bañ ñeenti xalaat xeeti laab. Bépp cër ci doomu aadama jàkkaarloo benn bunt ci bunt safara, xam ne cër bu mu ci moyee rek buñ ko baalul bu keroogee bunt booba cër ba jàkkaarlool ca lay duggee safara. Ndax suñu borom ne: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum zalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnauna. Ndax cër yi dañoo jokkoo xol, te xol am ñaari bunt: bunt bi jàkkaarloo cër yi nga xam ne lu cër yi jëfe mu jeexital ci xol, ak bunt bi nga xam ne bu moo koy jógee bitti nga xam ne leeri Yàlla ci lay dugge. Kon rafetal xol, sellal ko ci jikko yu ñaaw, bokk ci liy texeel nit ëllëg, ndax keroog yawmal qiyaam la ñuy njëkk a teg ci balance yi moo di jikko ju rafet. Te jikko ju rafet boo xam ne jëf yi gën a rafet te gën a bari dana leen ëpp doole. Kon jikko ju rafet bokk na ci liy tax nit ki di gën a am ngërëmal Yàlla. Te li gën a am solo ci rafetal jikko ak ci sàmm ay cër mooy bët ak lamiñ. Lamiñ mooy li gën a tiis, mooy li gën a naqaree wattandiku, mooy li nga xam ne liñ ci santaane moo gën a naqaree def, te liñ ci tere ci la gën a bare lu muy am. Kon ki wattandiku yooyu yëpp, lii nga xam ne moo ko jàpp di ba mu mën ko wattandiku mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla ak aju gi mu aju ci Yàlla, maanaam jàppandu gi mu jàppandu ci Yàlla, sukkandiku ci, wéer ci mbiram yépp, ba tax muy ki gën a jege Yàlla, mooy ki nga xam ne ëllëg mooy gën a texe, mooy kiy jàkkaarloo taar boobu ma waxoon, rafetaayu ak xadaratu rububiya. Ndax suñu borom azza wa jalla ni ma waxee woon ne fii boobu.
Comme bii moom du ma raw.
Dégg nga, mooy du ma raw.
Sidna Jibril alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan dikkal. Am na jëmmi jamono yonent bi gëj a gis Sidna Jibril, mu namm ko namm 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 ba nga xam ne rek yóbbu na lu bari ci xolam. Bis bi Jibril njëkkee ñëwaat, mu ne: "Ay Jibril, ni ma la nammee woon de xamuloo ko." Sidna Jibril ne ko: "Ah, maa la gënoon a namm de, waaye sañ moo na ñëw ci lu dul ndigal." Xam ne Sidna Jibril 600 laafam yooyu bu ko naawee, képp ku ko gis sa xol dana seey ndax rafetaay. Nga xam ne bu naawee mel ne couleur yi gën a rafet ci àdduna Ay per yi ci gën a rafet mel ne day ruut, nga xam ne moo gën a rafet wurus, gën a rafet lépp lu mu doon, xam ne day mëdd gox yépp, kenn du gis lu mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon la ko mos a gis ci melow wa dëgg, li ci des lépp day dikkee melow keneen nit. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéenam ba mu ko njëkkee gis dafa dal di xëm, xëm googu mu xëm dem na ba gis Seydina Jibril dootu ko féete fenn, dem na ba mujj Seydina Jibril ci boppam, ndax daraja yi nga xam ne moom la yonent bi am te suñu borom nëbb ko nit ñëpp ba nëbb ko Seydina Jibril, nga xam ne Seydina Jibril sax amul kàttanu gis ko, bu ko gisoon seey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam dem ba mën a dékku melo boppam yooyu ak sekkaras boppam boo soosu nga xam ne moom moo dox diggante ma borom te benn jaam àggu ca, mu dem ba mën koo dékku. Ni ñu waxee woon ne bu dikk rañaan gi ñetti melo yi nga xam ne moom la soppi. Jaam ñi nga xam ne suñu borom mosal na leen tuuti ci rafetaayu pays ba, nga xam ne seen xel réer na, gisatuñ ci àdduna dara dara, danañ dem ba suukar dootu sax ci ñoom, kaani du sax ci ñoom, safara du tàng ci ñoom, te ñu ay nit ñuy dund fii ci kaw àdduna. Ñooñu am nañu ay melo yoo xam ne buñ ca tolloo ci xaal boobu mën nañ leen a rey te duñ ko yëg, mën nañ leen a tàbbal ci safara te duñ ko yëg. Ñooñu dañu dem ba seeni cër ni cëri malaayika yi, jaamu Yàlla doo ngay neex ci ñoom, waaye dootuñu yëg leneen. Bu ñuy wax Suhayb Rumi mu ngi bokkoon ci saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ni'mal Abdu Suhaybun law lam yattaqillaha lam yasihi. Suhayb jaam bu baax a baax a baax la, àgg na ci sopp Yàlla sopp boo xam ne su ragalul ci woon Yàlla it nga xam ne benn mbugal amul, nga xam ne xam na ne xel ci xéew rek la ko Yàlla bind te du ko ci jële mukk te ca la koy bàyyi ba faw it. Mooy Yàlla dafa naqari ci moom ba nga xam ne mu mel ne ku fab sa loxo teg ko ci safara, noonu la mooy Yàlla naqaree ci moom. Jaam ñi mel noonu ñoo ñi nga xam ne Yàlla wóoruloo na leen. Kon suñu borom gënale na jaam ñi ci kaw suuf, noonu mu gënalee jaam ñi ci kaw suuf, na mu gënalee jaam ñi ca àllaaxira moo rawati, ndax nee na wala laaxira akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Bu fekkee ne ci àdduna daañu dem ba ne benn jaam rek moo taxoon suñu borom bind ñëpp, bind asamaan ak suuf, bind nit ñi, jinne yi, bind malaayika yi, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon jaam ñi rawante nañu. Bu kenn rek taxee mu bind lim bind lépp, kon kooku rawante naag ñi ci des. Bu demee ba nga xam ne jaam daganal na jaam mu mën a rey moroomam ci kaw njëriñ, njëriñoo ko, lekk ko, wala suturloo ko, wala di ko war, te ñoom ñaar ñëpp ñu di jaam ñi yem képp fi moom, kon suñu borom sutanteel na jaam ñi. Loolu tax na bu nu demee rek bay waxtaan ci mbiri sëriñ ak taalibe, daanu nangu gépp sutante ak gépp gënante goo xam ne gii Yàlla def na ko diggante jaam ak moroomam. Yooyu yëpp danañ tegtal ne ni nga xam ne suñu borom alayhi salaatu wasalaam, Noox alayhi salaatu wasalaam, benn jaam ci jaamam ñi taxoon na mu far lim bindoon lépp ci mbirum toofaan ma. Noonu nga xam ne Moussa ñooñu waroon ci biir duggaat Palestine ikraman li Moussa ngir teral ko. Noonu nga xam ne noonu la tànnee Adama ak Noox, ala Ibrahim ak ala Imran alal alamina, wane na ne jaam ñi ñii daf leen a féeteel ci maanaam turu intiqam, ñii turu shadidul iqab, ñii ci turu adlu, ñii ci turu wahab, ñii ci turu razaq, ñii ci turu muhyi. Loo tax mu tànn ay jaam féetale leen ci suuf, fab ay jaam teg leen ci kawam. Jaam bi nga xam ne moom la bind def ko yonent ak jaam bi mu bind def ko yéefar, ku ci nekk ba mu lay féetale fa mu la féetale jëfagoo dara loo xam ne moom la la fayee loola, dafa aju rek ci coobareem. Coobareem jooju nag ak bànneexam, maanaam la mu nam ci coobareem nga xam ne jaam ñi lott nañ ci xam secret ba ak jublu ga, mu di lu aju ca xam-xamam bu nga xam ne bu jiitu la, di xadim boo xam ne sosuwul, bokk ci ay meloom. Loolu mooy loo xam ne dafa tiim jaam ñi te tiim leen. Loola fa la rawante amee, fa la gënante amee, fa la roo ya gën a diisantee, fa la roo ya gën a wayafantee, fa la ñu ëppantee, fa la ñu raw rawee, fa la ñu texe texee, fa la ñu texee di texee dee. Loolu ci la yi ñu bëgg a wax yépp aju, mu di ñi mu sàkk, def leen ñu di ay xaritam, def leen ñu di ay soppeem, def leen ñu di ay béréb bi ngërëmam, di béréb bi yërmandeem ci kaw suuf, ak ñi nga xam ne ñooy noonu Yàlla, di aadaaullahi, di aadaul malaikati, di aadaul rusuli. Bala ñuy dem ci loolu, nu xam le ne am na yu bari yu nu war, am na yu bari yu nu war a tiital, Am na yu bari yu ñu war tax a takku, mu di lu baax dafa jafe jafe ci waxtu wu nekk, te lu bon yomb, rawatina ci jamono joo xam ne ba yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wasallam ba léegi ñi di ko melal ci wane ne jamono ju doy waar la, jamono ju naqaree mucce la, jamono ju naqaree jube la, jamono ju jafe texee la. Mu di jamono ji nga xam ne àgg nañ ca. Alquran misaal na ko ba tey, hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ba tey. Léegi jamono jooju ci képp koo xam ne am nga gis te amub seet, da nga gis tegtal yooyu ñu waxoon yépp ne dugg nañ ci. Mu di yàqu jamono bu metti, yàqu boo xam ne dafa mel ne guddi, fépp la àgg. Te bokk ci yi nga xam ne moo lal yàqute googu, mu di gëm bu nit ñi gëm matériel, anam al madda, gëm ko gëm boo xam ne dox na seen digganteeg Yàlla, dox seen digganteeg ëllëg, dox seen digganteeg jaamu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tàyyi, noonu mu waxe woon ne bis boobu mu dee xutba te waxtu julli wu jot mu wàcc dem julli dellu si waat di xutba ngir itteel bu ko mbir mi itteel. Jamono jëm doon misaal noo nga ca. Bu fi jógee it gaa ñi tegu ci moom jaar ci aw yoonam, wattu loon ne wattandiku loon nañu jaam ñi ba tàyyi ci jamono ju mel noonu. Yéen ñii gis ngeen xasida boobu ñu axiru zaman Cheikh Ahmad Bamba def, gis ngeen yim ci wax yépp, gis ngeen yeneen yim ci waxul yépp, te mu wattandiku loo ko ci yeneen i béréb ndax matale bu yàqu matale. Defe naa ne yàqu jamono boobu conférence boppam la boo xam ne mën nañ ci waxtaan lu bari te dara bu ko ci génn, te lépp di lu ñu teg bët, te ñu am waru garu yàqu-yàqu yooyu yëpp ñu jéem a seet la ko waral, jéem cee def lu ñu mën ci képp koo xam ne kii bëgg nga mucc ëllëg. Képp koo xam ne kii nag noppalu nga ca wan ko gannaaw, seetlu woo ko, mën nga caa bañ a mucc, wala ña nga jaboote mën caa bañ a mucc. Noonu ma waxoon ci aju gu ñu aju ci matériel tax na jullit ñi seen xol ñi doylu nekkatu ci, wóolu Yàlla nekkatu ci, ngëm nekkatu ci, nekkatu ci nit ñoo xam ne it seen xel dal na ak bëgg ak xemmeem àdduna mooy soppandiku ci seeni xol. Bëggu àdduna dong mooy fees seeni xol bu ñuy nelaw ak bu ñuy yeewu mu ciy def. Moo tax ñuy am ak xemmem ak ko ragal ci kanam ay mbindeef ne ñoom, fàtte àllaaxira, jublu ci àdduna rek bil kulliyati. Jamono boobu ci gàttal ne loolu rek tax na béréb yu ay jataay yu mel ni yi ñuy def mu di ko war a bari, te nu war suñu pexe yépp ñu jëmee ko ci lépp loo xam ne moo ñu tax a mucc wala ñu yaakaar ne moo ñu koy may. Xol xon naa ne mu mel ne weñ day teg yëpp xamaat, faw ñu nàmm ko rek ba mu set. Mun la tàmbalee woon. Buñ seetee mag ñi sax xëy na am na si ñu xaw a rëcc ba noppi, waaye buñ dellusee daanu am yërmande ci ñi toll ci di bëgg a jóg ak ñi soog a jóg, ndax mu ngi tàmbalee ci sàggane bu ñu leen sàggane. Léegi daal daanaka yar moom kenn itte wootu ko, ndax ñi nu def léegi ñu ne ci suñ kanam mu di waa soowu bi di ay tubaab, ñoom wàll jàngoro yoo xam ne xamuñu nu muy wéree, te ñoom seeni jàngoro jaaxal na leen, jàmbat nañ ko ba bayliku, jéematuñ ca dara. Gis nañ ne seen njàng mu bari, seen pexe yu bari, seen xam-xamu àdduna, seen organisation, seen itte, dara la jëriñul ci yàqu-yàqu ya am. Nu jàngalekat yi gën a bare, nu téere yi ñuy taalif di gën a bare, nu loi yi ñuy tëral ngir àtte nit ñi di gën a bare, kaso yi gën a fees, reykat nit ñi gën a bari, sàcc yi gën a bari, tribunal yi di gën a bari ay dossiers yu ñu mënul a àtte, yamba, drogue, sàngara, pornographie, Lépp luy xeetu yàqute di gën a bari. Bari na nag ba tis ba agsi ci ñun. Ma tuddee ko ni ma ko waxoon ci conférence bu yàggul ne loolu mooy li ñuy tuddee li ñuy wax mauvais côté du développement. Réew yoo xam ne dañoo développé ci lu dul l'islam, ci lu dul diine, ba àgg ci ñor, ñor nag ba dem ci xëm. Ñun ñii nag àgg buñ ci ñor, ñoraguñu bëgg a xëm. Mooy doxunu ba àgg foofa ñu wàll nu seen jàngoro yooyu, nu nangu ko, jàpp ko ñaari loxo te seetlu wunu lu mu doon. Te nun nu waxoon ne jaay nañu sunu bakkan ak sunu alal Yàlla ngir jënde ko àjjana. Muy tanaaqub, maanaam li ñuy wax contradiction. Mu ne nag xale yi soog a jóg, xam ne ñoo njëkk a dajeeg loolu, ñoo gën a dajeeg loolu, te ñu neenaloon seenub yar, kenn sonnul woon ci ñoom seenub yar. Ndax léegi dama ko faral di waxee, maanaam ak soriyo bu nekk ci diggante ñi war a yare ak ñi ñuy yar. Ñi ñuy yar dañoo ber seen àdduna bopp, ñi ñu waroon a yar dañoo wàcc ñi leen war a yar fële, ber seen àdduna bopp boo xam ne ca biir la ñuy évoluer, ca biir la ñuy wàllante seeni jikko, seeni bëgg-bëgg di benn, ñu ànd saxoo def li ñuy wax bennoo ci kaw yàqute. Mag ñi gis leen rek seene leen ba ñoom it ñu doxale aw dig seen digganteeg ñoom, du ñu waxtaan, ñee xeeb ñee, ñee yeb ñee. Mag ñi mu tàmbalee ci seenu ñàkku jot, ndax àdduna dem nañu ba fi yàqu-yàqu bi gën a bare, fi lañ gën a ñàkkee jot ci seet lu defar xale yi. Kon luy defar nit ñi nga xam ne ëllëg ñoo fiy nekk, ñooy mën a dundal diine, ñoo ko gën a mën a sàggane, ñoo ko mën a fay itam, ndax ñoo fiy des. Loolu nag tax xale yooyu fab seeni ruu jébbal ko seytaane, mu di po musique, déglu musique, topp sa bànneex, xamatoo dara ci li nga xam ne moo la war a jàjji. Dem ba seytaane soosu nax la ba xeeb loola ñi la waroon a delloosi, ñi la waroon a delloosi dem ba ragal la, ñu daal di sàkk ay baat yoo xam ne mooy tax ñii di am complexe ci kanamu ñii, naan ñii seen tànk passé na, ñee itam bëgg koo nangu ba dootuñu leen toppatoo. Kon warugar wi di lu tiis. Te sàmmkat moom fu mu toll war naa xam àll bi muy sàmmee, war a xàmmee tool yi, xàmmee mbooy yi, xam nag yi fi ñuy war a jaar ba wàññi leen, ba ñu bare bañ a dugg foo xam ne mooy indi ëllëg mbugal ak fitna ak ay dugg-dugg. Lu dul ñu ne rek kenn mënatu ko, léegi Yàllaa ko indi, xale yi kenn mënalu leen dara, nañ leen bàyyi. Ñi leen yàq ñoom seenu yàqu neexu leen, waaye mënuñu ca dara ñoom. Ñun ñi nga xam nag àgguñ ca te noo ngi ci yoon wi, ñu waroon a wëlbatiku noonu seet li ñuy yàq. Daanu gis ne buñ demee ba ci ni ma misaale waan ñetti sëriñ, ñetti xeeti sëriñ yi, sëriñ bi nga xam ne mooy cheikhu tarbiya, lan mooy waru garam ci diggante boobu. Ñu ne kon su fekkee ne ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu waroon a jaarale ci yoon te ñu rëcc ba noppi, ba seenu rëcc tax gannaaw ñoo niroo, ñoo bokk jàngoro, ñu daal di joxante loxo, sos seen mborom bopp moo xam ne la ñuy dund ñoo koy ànd, la ñuy yëg ñoo koy bokk yëg, kenn fekk si wu leen ci ngir jéem leen a wàññi. Ba ma waxoon ne ñu jaay fab seenu ruu jaay ko seytaane, fa nu njëkk a yàqee, fa njëkk a sàggane mooy téere yi wax nañ ko nee ñu xamal ndaw lislaam ci waxtu ndawam mu ngi mel ne buyaade ci kawu doj, mooy gas ci kawu doj, loo bind ci kaw doj du dañ mukk. Nit ba mu mag na nga di ko jàngal, fekk itte yi dajanoo ci boppam ak bëgg-bëgg yi ak xalaat yi, jàngal ko mu ngi demee ne bind ci kaw ndox. Xam nga booy bind ci kaw ndox, foo yëkkatee sa loxo rek mbind ma maasaloo. Ñu ne kon buñ seetee ne ulama yëpp daje nañ ci ne xaleel Njëkk koo xamal ponki diineem ak lan mooy Yàlla moo gën a feddali ko sax jàngal ko alquran, ndax alquran duñ ko jàngal maanaa yi, xaraf yi rek lañ koy jàngal. Te xaraf yi li ciy farata mooy fatiha ji muy jullee, wala li ciy sunna mooy saar wi ciy topp. Waaye nag xamal ko ci bi muy xalel, dugal ci xolam bëgg lislaam, bëgg Yàlla, xam ne mooy sababu texeem ëllëg, ba jëmbat ko ci xolam ba mu sax ci, wan ko itam li koy yàqal, xamal ko loola la mu doon ak na mu mel, mooy farata ji njëkk a war. Te doom ak bàyyi daañu ko layoo ëllëg, daañu layoo, nee ñu doom ak bàyyi ñuy layoo ëllëg bari na. Daañu layoo lu tax ba ma juddoo tuddee ma tur bu rafet, turu lislaam, lu tax yaruloo ma yaru lislaam, lu tax dundalee ma lu lew, ba ci yeneen yu bare bare bare. Waaye lii njëkk a layoo gannaaw tur yi mooy lu tax yaruloo ma yaru lislaam. Kon jëmm ji nga xam ne moom gëm na lislaam, mu ngay jullee ko woor, fépp fu mu yaakaar ni mën na faa jëriñoo njëriñal ëllëg dana fa dem, jaral na ko ko. Waaye nag ba tey ka nga xam ne bu ëllëgee Yàlla daf ko koy laaj, boolewu ko ca, jéemu ko caa dugal, jéemu la fexe lu koy suqali ëllëg, mën na dem ba moom ci boppam waroon a jàll, kële téye ko ci baatu mbubb ne ko doo dem kat, ndax maa ngi nii kat fi ma war a jëm tey yaa ma fa jëmee, ndax sa warugar ba nga waroon def sama diggante yow boo ko defoon bu foo jàlle ma jàll fa. Loolu la mat na xalaat. Kon mu ngi dugg ci biir li ñu tuddee al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari, digle yiw ak tere lu bon. Digle yiw ak tere lu bon di farata joo xam ne ulama yi daje nañ ci ne farata juy sax la, juy ba faw. Ñu dem ba werante ci ne am yenn ci ulama yi ne farata jooju kat dana am fu mu rotee, mooy fu ñu demee ba wax dootu jëriñ dara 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 dara. Bu boobaa lu ñu sopp rek lay doon, waaye ci kaw mu leer la ne wax ji kat xëy na sax mën nga cee ñàkk wóolu ne dana jëriñ, waaye nag lor du la ci mën a jële. Waaye boo demee ba nga xam ne boo ko waxee li ñu daan def yonent ya bu njëkk di tere lu bon ba ñu rey leen, mën na la caa fekk wala mu indi yàqu-yàqu, bu keroogee dootu doon farata ci yow, dootu doon sunna. Yàlla daf lay may léegi nga ittewoo sa bopp dong dong dong. Boo ko defee sa jaan wàcc, kenn du la laaj ëllëg lu tax diw yàqu, ndax dañoo àgg ci jamono ji ñëpp a yàqu. Ma ne ni ma waxoon ci tàmbali bi ne doomu aadama bari nay pexe, ñëpp a war a jóg seet pexe yi ñuy fexe ba delloo si ñi demoon, ndax rëcc rëcc tàmbali naa am. Waaye nag am nañu yaakaar. Li ñu tax am yaakaar moo di bis bu mel nii ak bi ci kanam, ñi gën a bari ci xale yi ci po lañ ko daan wéele, waaye léegi gis nañu ne muy mag ñi ay muy ñenn ñu bari ci xale yi dellu si nañu ba daañu koy paase ci kaw loo xam ne lii Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi rek la. Boo demee Ndakaaru da nga gis loolu, da nga gis ne ñu ngi organiser ay daje yoo xam ne ndaje yooyele li neex Yàlla ak yonent bi di war a musal nit ëllëg rek la. Léegi nag ni ñu xamee, ni ñu demee ba gis ne loolu war na, ndax àdduna yi ciy xëccoo xolum nit dafa bari, te yu mel nii moo koy delloo si, ba tax na war naa bari, ndax dañu ne turu Yàlla mën seytaane, waaye gannaaw turu Yàlla day bëreeg seytaane ba di ko daan, war naa bari, ndax seytaane moom du noppalu. Kon turu Yàlla ak jotaayu turu Yàlla war nay bari lool. War nañoo delloo si waat. Kon ci fan yi nu weesu ca mairie ba, benn conférence mu ko doon def ci séminaire, waxoon naa ne ni nga xam ne yenn ci réew yi jullit ñi def nañ ko biñ jógee ci colonisation. Xam ngeen ne colonisation aliénation la. Ki la colonisé, Sëriñ Papa Lo wax na ko sànq, ku yi ngi tubaab bi yàq yi mënu yàqal yépp, te nun bi ñu demee dindi wuñ ko. Ma ne yenn ci réewi arab yi def nañu loo xam ne daanaka dindi nañu dafa tubaab yi defoon, moo di seet nañu dëkk bu nekk, ñu seet quartier yi ni ñu toll, seet borom xam-xam yi ci dëkk ba ni ñu toll, ñu dal di sàkk ay bis yoo xam ne bis bu ci nekk quartier sàngam diw sàngam moo fa war a dem waxtaan ak ñee, yee leen, ñu topp ko ba ca ña ca kaso ba sax, ñu di leen jàngal, di leen yee, di leen delloosi, xamal leen yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi ñu jóge ci wàllu tubaab bi, xam yàqu-yàqu yi nga xam ne sàggan gu ñu sàgganee ñi waroon a yar yare wuñu, ñi waroon a wax waxuñu, ak ñi ñu waroon a wàññi te kenn wàññiwu leen moo ko indi ba Ki nga xam ne moom mu ngi juddu ci sàggan googu ñu ko sàggane, yaru ci sàggan googu ñu ko sàggane ba màgg ci, bu ëllëgee si biir nga xam ne leer na ne moom kuy alku ji la rek, te ki koy alak mooy ki ko seetaan, te waru garam doon taxawee ko ba suqali ko. Kon yooyu dana dimbali ci yàqu-yàqu yooyu mu wàññi ko. Kon war na noo xam ne warugar bi jeexul ci jóg rek di julli, di woor, di wattandiku jotaay yu bon ak lépp luñ la tere, di def lépp luñ la digal, te ña aju ci yow jéemuloo leen jaarale ca yoon woowale. War nañoo kon ci pexe yu bari yooyu fexe yoo xam ne daan delloo si ñooñu. Ñooñu nga xam ne nag ci réewi arab yi ma doon wax daañu def loolu le, defoon nañ ko ba noppi, ñoom dellu nañu ba yeewaat. Bariwul nag ci réew yi ñu ko ci def, benn réew rek laa ci xam, delloo si nañu na nga xam ne noonu lañ meloon. Ñun buñ seetee ci gannaaw ay at, am na yoo xam ne yii àgguñu ca woon, te léegi buñ demee àgg na ca. Lu ci gën a bari nag, réew mi fa ci gën a fa nga xam ne gan ñi buñ accès fa la ñuy njëkk a jaar, sur mooy njëkk a yàqu, ci la yàqu-yàqu ba gën a amee. Léegi fii ci Ndakaaru am nañ bon bon yoo xam ne nit sax rus na koo wax wala tàyyi na ko, ndax dafa bari lool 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 lool. Waaye wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, Yàlla wax na ko. Te seet daay guy tàkk jëm ci sa kër nga bàyyi ko, ko def itam, bu sa kër lakkee doo wax kenn dara dul sa bopp. Jikk na ci benn tafsirul Quran bu Alusi def: yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen xinte seen bopp. Waxtu woo xamee ne jub ngeen, keneen ku dëng ba dem ca safaan ba du leen wàññi dara. Nee na jub ngeen jooju bokk na ca kat digle yiw, tere xay. Mooy na nga fekk ne ña nga jaboote ak ña nga war a wax ñëpp wax nga leen ñu dégg. Waaye bu fekkee ne defuloo ko, jub ga matul, àggul. Saaba yi dañoo jaayoon seen bakkan ak seen alal, ni ñu ko waxee woon, jëndee ko àllaaxira, ndax ragal bu ñu ragaloon, ndax xam gu ñu xamoon, xam gi li ko waral moo di taqoo bu ñu taqoo woon ak yonente bi, muy wax ñuy dégg, muy def ñuy gis. Loolu xamal àggal leen ci xam Yàlla. Xam Yàlla nag day tax ragal Yàlla. Képp ku la gën a xam Yàlla, gën la koo jege, moo la ko gën a ragal. Ñoom ñu amoon ragal boo xam ne gii doyoon na waar lool. Sidna Omar àgg na ci benn bis mu romb kuy jàng Alxuraan, mu dégg jenn aaya rek dal di xëm daanu ci suuf ba dañ ko yëkkati. Sidna Abubakar ragaloon na Yàlla ba xol bi tàngaay bi mu tàng ak añoor bi mu am wàjj na res bi ba nga xam ne buy wax res wu ñu lakk mooy xeeñ. Demoon na ba yëgatul ci àdduna lu baax, lu naq rek, lu neex, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax képp ku gis, ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abubakar. Maanaam néew mooy dee na ci li ci suuf lépp ba amatu ci bëgg-bëgg, mu mel ni nga xam ne ku dee amul dara lu muy bëgg, amul dara lu muy ragal. Ñoom xulafaa larbaa yooyu, kenn ku ci nekk buñ dee wax ragal bu mu ragaloon Yàlla, da ngay dem ba loolu jaaxal la. Naka noonu fukki ñooñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ba ne ñëw fukki ñii kat seen àjjana wóor na ma, xëy na booba saaba yëpp seen àjjana wóoroon na ko, waaye ñooñu mooy ñi nga ci xam ne àggoon nañ ci yàqin foo xam ne buñ leen waroon ne dugg ngeen àjjana ba noppi it, la ñu den def day tax ñu yokk ko, seenu ragal Yàlla yi day gën a yokku, waaye du tax ñu wàññi dara wala ñu naagu wala ñu wàññi ci li ñu doon def dara. Lu yàgg-yàgg bis bu ñu xëyee seenu ragal Yàlla di gën a yokku, seenu njàmbaar di gën a yokku, seen jëf di gën a bare, ba buñ ne woon ëllëg la yowmal xiyaam di taxaw itam du tax ñu soppi ci lañ doon def dara, ndax liñ mënoon lépp def nañ ko ba dara desewu leen. Ragal ay xeet la, ragal Yàlla ay xeet la. Ragal bi nga xam ne mooy gi ci ëpp njariñ te mooy gën a am solo mooy gi dox diggante nit ki ak tooñ ak mooy. Bi ma nee ragal ay xeet la, ragal bu nekk mën na musal boroom, waaye ragal bi nga xam ne bu ñu waxtaanee mbugalum bàmmeel wala yombal xiyaam wala ñu waxtaanee suñu boroom wala dara ci ay tiifam yu rëy, nit ki xolam tiit mu jooy, ragalu jigéen rek la ak ragalu xaleel. Ndax waxtu woo xamee ne am na tiit moomu ba xolam tiit ba mu rëccu, bu fa jógee rek bu yàggee mu delluwaat na meloon. Te ragal boobu du dal di tax mu àgg ci cër yi ba mu dal di yokk ak jaamu yàllaam. Ragal boobu kon ma ne ragal gu woyof la, ndax am ak ragal la baax na, lu am solo la itam, mën na musal jaam bi, waaye ragal bi ko ëpp doole mooy bi nga xam ne moom la saxaaba yi ragaloon ak awliya yi, ulama yi, mooy ragal bi nga xam ne mooy tax Bu janloog lépp lu Yàlla tere mu tiit tiitaange joo xam ne gis gi mu ko gis wala def gi ñu ko def ci wetam dana tax mu ragal ba defee ne sax moom dana ci am mbugal. Mooy ragal bi nga xam ne dana tënk cëram yi ba du jëm ci lenn loo xam ne lii lu ñu tere la te lu war a mën a indi sànjab Yàlla la wala meram. Ragal boobu mooy ragal bi nga xam ne dafay takkoog jaam bi ba xolam lépp lu naqar Yàlla dafay naqare ci moom, lépp lu neex Yàlla day neex ci moom, ba nga xam ne lépp loo xam ne lii dafa jëm ci ngërëmal Yàlla day neex ci moom ba nga xam ne dootu ko teyati. Nit nag du tëb tëb àgg foofu, day dem ndànk-ndànk rek. War na nag xaroo lépp loo xam ne lii mooy tax mu ragal Yàlla. Li tax mu ragal Yàlla mooy li tax mu xam Yàlla, ndax dafay xam ne bis ngi ci kanam boo xam ne bisu tiit la, bis ba nga xam ne suñu borom dana ko misaal ci alquran: yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at. Bis boobaa képp koo xam ne kii jarloo ngaa bi ba dem jigéen sax doom jëm doon nàmpal dootu ko talati, dana tiit ba dootu ko talati. Da nga dem ba janloog nit ñi ñu mel ne ñu màndi sàngara ndax tiit rek, ndax mbugalum Yàlla mu tar, fekk na màndi wuñu. Kon loolu nit ki dem ba xam ne moom ci boppam lott na ci mel def mel boppam melo woo xam ne mooy tax mu mucc ëllëg, mu xam ni mag Yàlla toll, mu war koo jox xàqam te mënu ko, tax ragal boobu mu am ko nag ba seet di sàkku nag léegi sabab yi nga xam ne mooy tax mu mucc ëllëg, mu dem ba boppam doyu ko ak farloom ak ko ragal yàllaam ak xam-xamam ak maandoom dara ci ba mu ne naa seet jaam bu ma yaakaar ne suñ borom may na ko ci xam ak ci mbëggeel ak ci yërmande ak ci ngërëm ak ci kàttan boo xam ne danaa mën a tette ba jaarale ma fuy tax mu mucc ëllëg. Mu moom li ñu tuddee al muridu. Murid mooy muridullahi. Muridullahi benn mu nekk saadiq wala mu bañ a nekk saadiq. Al muridu saadiq mooy ki nga xam ne ni ma waxe woon xam-xam boobu nga xam ne ragal gi mu ragal pour bëgg mucc ëllëg dong moo ko yóbbu ci seeti koo xam ne kii moo ko mën a jaarale ci yoon wi, loola ko tax a jóg, moom la ñu tuddee al murid. Murid boobu buñ la waxee ay meloom day niroog li ñu tuddee Siddiq. Siddiq nag lu sori la, xam ngeen ne ci alquran fu suñu borom tuddee yonent yi siddiqoona yi la ci teg, soog cee teg shuhadaa yi, indi saalixoona yi. Daan waxtaane li nga xam ne moom la murid bi, maanaam taalibe bu dëgg bi ci taalibe nga xam ne Yàlla rek ko itteel te moom lay wut, ni mu nuroog Siddiq boobu ak lan mooy martaba Siddiq, nan lay melowoo. Pour mu àgg ci loolu dañu njëkk a jaar ci lekkalu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon mooy waxi tubaab la rek, waaye mooy rek nit ki mbooloo mi mu sos di leen xamal Yàlla, di leen jaarale ci yoonu Yàlla, ba kenn ku ci nekk bu la àggalee fa nga xam ne mooy àggaay ba nga xam ne moom nga bëggoon te mënuloo ko weesu, mu ber la. Nu waxtaane kon nit ñi mu doon bind di ko foccal doomu aadama yi, waxtaane li mu daawoon soxlawoo ak yéeneem. Ñu seet kon aw yoonam. Yoon wi li ñu njëkk a seet moo di zahir bi. Zahir bi moo di melal nit ki ni ma waxoon, meloo woo xam ne wii meloo mat la. Meloo mat balaa am foofu nit ki day xam Yàlla. Xam Yàlla mooy rasmaal, maanaam mooy capital ki nga xam ne mooy al muridu sadiq. Bu xam-xam boobu wéyee, al adab moo ci teg, moo di ay teggin. Bu wéyee, toroxlu, woyofal boppam, teg boppam ku dul dara moo ci tegu, ak jaamu Yàlla ak lewat ak ragal Yàlla, ragal bu mat. Ragal Yàlla gi day feeñ ci jëflante gi mu jëflante ak bindeef yi, feeñ ci aw melo ba muy meloo, ba feeñ ci doxinam, feeñ ci tooginam, feeñ ci taxawinam, feeñ ci waxtu muy liggéey ak la muy liggéey ak na mu koy liggéeyee, di ci wane ak teey ak mat ci noppeem ak ci waxam, di ko wegu ak ci mboolem xeeti mat yépp ak matinam ci wàllu xel ak ci wàllu maanaa, di li ñu tuddee ak tarbiyatul kaamila. Ñu gis ne bi mu njëkkee tudd ne xam-xam mooy li jiitu, te xam gi du dara du xam Yàlla. Kañ la nit ki xam Yàlla? Bu àggee ci moom ci boppam mu xam boppam, boppam lay njëkk xam, ndax bala ngay xam sa borom da ngay njëkk xam sa bopp. Boo xamee sa bopp, xam sa borom, da nga daal di xam li war ci yow sa diggante ak sa borom. Bu boobaa da nga am tiitaange joo xam ne dara lu dul la la leer ne lii mooy yoonu mucc Nga jaar ca dong mooy tax dal, mooy tax sa xel dal. Boo jaaree nag ci yoon woowale, li nu njëkkoon wax te gaawee ko moo di kullama azuma al-matlubu wa sharufa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasurat aqbatuhu, yaa nga suubu ca yoon woowale. Ñi fi ñu masoon a ñëw ñëpp te di ay suyuux, benn ñuy murabboona wala ñuy murabboona, kenn ku ci nekk am na yoon woo jaaroon. Yéen Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne ci yoonam ngeen jaar, mooy seen sëriñ, moom ngeen bëgg ku ci waxtaane radiyallahu taala anhu. Ñu jóg tey jii di ci wax, ndax kenn ku nekk ak saaw defin, donte yoon wenn jaarin ya mën naa wuute ci kaw jëmmi nit ki, ndax naanuwaay yi moo wuute, jamono yi wuute, sutante itam am. Ñu seet bala ñuy àgg ci ñi nga xam ne ñoom la tërbiyee ba bàyyi leen, daanu ci saahir si ne xam nañ ne képp koo xam ne kii da nga bëgg a raxas, da ngay dog diggante la nga bëgg mu set ak fa tilim jëy jóge. Boo doxalee ci diggante bi lu tax tilim ji dootu mën a ak si mukk. Boo raxasee nag ba mu set, nga fab la nga bëgg a def ca ndab la, muy lu sell lu tedd la nga aajowoo, muy sa njariñ, muy njariñal ka nga ko fay defal, nga soog ko cay sotti. Loolu ni ma ko waxee woon, murid yi dañu daan beru, maanaam sëriñ bi daawul nangu mukk ñu jaxasoo ñu dul murid. Loolu moo waral daf leen daan sàkkal daara. Daara mooy béréb boo xam ne mooy hôpital, ñi tawat te bëgg a faju rek ñoom lañ fay dajale. Seen diggante ñi am yeneen i tawat bañ ñooña wàll leen, ba nga xam ne buñ wéralee seen tawat ji ñàkk leen ba keneen dootu leen mën a wàll. Buñ fa jógee ñoom seen bopp dañuy mujj dañuy jàng itam ñoom it am faj, ba kenn ku ci nekk dañ lay ber nga dem ci beneen l'hôpital di fa faj. Loolu mooy li nga xam ne noonu la ko doxale woon. Bi nga xamee ne moom ci boppam tàmbali na, du ñu wax ndax day gudd, fi nga xamee ne fi la tàmbalee jàng, ñi ko jàngal mu jaaree ak ñoom, melo yañ gisee woon mu melo ko, ba nam toxoo, ba bi mu jógee Saalum, ba bi mu dellusee Bawal, ba ni mu ñëwee Kajoor, ba ni Maam Mor Anta Sali nelawee, ba ca déwén sa, ba si 3 at 4 at yooyu nga xam ne ci la wëndeelu, ci la dem sañ ci Mbàkke Bawal, ba ni mu sañcee Daaru Salaam, ba ni mu demee Touba, diggante boobu bépp nga xam ne demagul ci géej gi, ni nga xam ne noonu la doon jëfe. Mu doonoon nit koo xam ne li ñu tuddee al majzubu salik la woon. Dafay nit koo xam ne dafa amoon jës bu moo di jaam boo xam ne suñu borom daf ko tànn ci jaam ñi, sol ko ay leer, def ko muy xaritam, def ko muy bérébu yërmandeem, di buntu yërmandeem digganteem ak jaam ñi. Waaye mu war a am liggéey boo xam ne daf ko war a liggéey ba jot nag ngërëmal Yàlla loo xam ne mooy tax bu ëllëgee bu mën a xettali kenn. Ndax booba ci boppam mucc boppam la amoon, waaye amagul woon mucc keneen. Loolu tax mu jaar fi nga xam ne foofu la mujaahidoona yëpp jaar, moo di jàng ba am xam-xam, xam-xam boo xam ne bu rafet bu mat sëkk la, jëfe ko itam jëfe boo xam ne ni ko doomu aadama yi mën a jëfee noonu la. Mu gis ne itam loolu doyu ko, ndax bi mu defee loolu ci boppam mu ngi am mar woo xam ne gannaaw li nga xam ne noonu la nit ñëpp am, ba mu ko amee teewul moom dafa tax mu gën ko li ñuy wax toqar ñi, dafa tax mu gën a fàttaliku nag moom pays ba nga xam ne ba mu ca jógee moom fàttewu ko, fàttewu ko fàtte gu mat. Jaam ñi bi roow duggee ci yaram la ñu fàtte bi pays ba ñu jógee woon, mooy xadratul alami ruhaniya, moom fàttewu ko. Mu def ci moom tawat joo xam ne war naa saafarawu, def ci moom mar woo xam ne war naa naan ba màndi. Loolu nag tax fu mu masan toll nit ñi dañ ko daan nekk gi ñu nekk ci moom ci wetam, mu di leen gis, daf ko daan gêné gêné goo xam ne dafa mel naka nit koo xam ne da nga nekk koo xam ne yaa ngi bëgg a déglu loo xam ne lii lu la itteel la, coow ak yëngu nekk ci diggante ba mënuloo dégg loola. Tax mu daan jekki-jekki génn topp àll bi, bu daan dem ci àll bi loolu du yàgg gam fay yàgg ba lépp di ko delloo si, te du am la nga xam ne noonu la bëggoon a doxale balaa dellu si, tax mu mujj dem ba ne dafa def ko def tawat.
Dem ba nga xam ne dafa mel ne luy bëgg a yóbbu xelam. Loolu itam di tolluwaay boo xam ne ab jaarwaay la bu ñu tuddee al walahu wala al walahaan, xaadisul walahi bi nga xamee ne toll na ci, muy nit koo xam ne bu masaan génn di dox dafay boo ko séenee daf lay daal di jox melow nit koo xam ne xel nekkul ci moom, dafa mel ne ku dof, ba ñu tuddee woon ko dof, ñu naan dofu Mor Anta Sali bi nga xam ne am na ñu dem ba defe ne sax dana dóore, ndax doxin wi mu daan dox di waax waax moo xam ne buy dox day yëkkati loxo yi di ko sànni teen, du wattandiku dara lu ne ci kanamam, te buy dox du geesu mukk, du wàññiku, du dema dema dem ba mu yàgg rek mu wër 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 boo xam ne mooy tax mu dellu siwaat fi mu jóge woon, waaye du dox ba mu yàgg mu wàññiku wala mu séen dara ba tax koo jàdd wala mu wattandiku dara, loolu tax ñu ne woon dof la. Loolu bu seetee daanu gis ne lu tasawuf diggante muqarraboona minal awliyaa yi am na ci ñu bari ñoo xam ne jaar nañ foofu, am na ñoo xam ne jaaruñu ci. Jaarin wa itam lu wuute la. Moom nag jaarinam wa dafay lu amoon firnde te fés, ndax teqali woon na ko nit ñi ba nga xam ne tax na mu wuute ñoom ba ñu tudde ko dof. Noonu nga ko misaale. Am na ku mas a nettali ne moom mag la woon moo xam ne jigéen la, nee na mas na koo gis ñaari yoon. Nee na yoon mu ko njëkk a gis mooy bi mu siiwee ñu di ko wax dof. Nee na buñ ko masaan seen dañuy daw. Benn bis mu ne ci àll bi ànd ak ay moroomam, ñu toog di waxtaan, muy ñëw garab gu gàtt dox seen digganteeg moom ba gisuñu ko. Bu muy waaxu nag ba weesu garab gi dal ci seen kaw, ñu ne dof baa ngoog dal di daw. Moom ba mu tëbee mu dal di daanu, ba mu dikkee romb ko, xoolu ko sax, mu soog a xam ne du dóore. Dinañ ci loolu la xamee ne du dóore. Loolu nag di mar mu maroon Yàlla, mar mu maroon Yàlla te gisagul fu mu ko naane, amagul man koo naane, ndax jaam ñi ni nga xam ne Yàlla defoon na ko muy ku xam ne boo ko gisee rek sa cër yëpp dana tiit, te da nga ko sopp sopp boo xam ne da nga ko fonk fonk boo xam ne dootoo bëgg a tàggoog moom, ndax waxtu woo xamee ne dem nga woon ko gannaaw sa xol dootu jóg ci moom mukk, ba da nga dal di bëgg a dellu siwaat. Waxtu wu waxee itam li muy wax, wax ji day dal ci sa xol dal boo xam ne foo toll day nekk ci yow ba soppi la, ba tax na da ngay dal di bëgg a wëlbatiku rek dénk ko sa bopp. Loolu tax amatul nag ak yaatu mën a jaamu boromam ba jot ngërëm la tax. Diggante boobu kon di at yooyu nga xam ne ci la siiwee, ci la wëlbatikoo itam di dox, moom itam di làmbatu, ndax la ko xeeñ mu nam ko, xam na mu mel, te mu tee koo nelaw, tee ko amati jàmm, te jotagu ca, tax na dana ko seet fu nekk, fépp fu mu ko yaakaar dana fa di dem. Ci jamono yooyu la wëndeelu di siyaare, wirdu wu nekk jël na ko, sëriñ bu nekk siyaare na fu ne, siyaare na la fu nekk dem na fa. Diggante boobu itam nit ñi itam jàppe woon nañ ko ku am la mu doon wut, la mu bëggoon ba noppi, ba tax na fees nañu dell fi moom ba dox digganteem ak war a àgg fa mu jëm. Loolu moo tax mu daan jékki-jékki réer dem ci àll boo xam ne gajj lay doon, boo xam ne dara du fa nekk, du fa liggéey lu dul jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ci wéet. Waaye loolu yëpp du tax xolam sedd, waxtu wu dellu seetee nit ñi bari. Diggante boobu jot na, fekk na mu jot ndigalal nag wala tërbiye jaam ñi, ndax boobu moom ci boppam ak defaram mat na, xam-xamam mat na, mën a xeet leen gi mat na, waaye itam mën a jàlle jaam ñi aju ci moom ñëpp amagu ko woon, ndax amagul woon yërmande Yàlla, liggéeyagul li nga xam ne loolu la waroon a liggéeyal boromam. Loolu moo tax mu ñaan nag boromam am wéet goo xam ne dana mën a liggéey li ko war ba li ñu ko séenoo mu jot ko. Nee na misaaloon na boppam ne booba mu ngi mel ne réew moo xam ne xiif dafa am ba benn pepp dugub amu fa. Ñu gis nit koo xam ne dafa ràbb ay sàqam ba teg ko, ku ko séen defee ne fees na dell ak dugub. Doomu aadama yëpp dal di yenu seeni ndab ak seeni saaku ñëw tëdd ci buntu sàqee naan waxtu woo xamee ne ubbi na sàqam yi rek daanu am dugub ju nu doy, fekk sàqee dara nekku ca. Nee na booba noonu la meloon. Loolu moo taxoon amatul jàmm, amul sago, xamul ci lu mu nekk, fu mu toll di làmbatu, yoon wu ne mu jaar ca, wirdu wu ne mu fab ko, ni ma ko waxee woon, bu ko wirdee ba mu yàgg
du gis dara mu wàcc ko, nekk di koo xam ne kii am na ngëlëmte, am ak jaaxle, amee njàqare. Waaye xamoon na ne xel rek suñu boroom wan na melxatil na ci ay bëtam loo xam ne dana ko jox, waaye xamul nag nan lay def ba jot ko ak fu muy jaar ba àgg ca.
Diggante boobu moom la misaale ne ba mu demee ci géej gi nag la feesal sàqam yooyu ak dugub ba mu fees dell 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 ba xamatul fu muy def dugubam, mu dellu si. Daa bu ñu demee ci kanam daanu misaal li nga xam ne loolu la liggéey ci diggante boobule. Kon diggante boobu Gis nañ ne moom ci boppam fa waroon a àgg, ndax suñu borom daf ko tabax tabax boo xam ne li mu war a sotti ci moom lu bari lool la, waaye li nekk ni ci moom mën na tërbiya ay jaam ba melal leen melo wa gën ci nit. Daan waxtaane taalibeem yooyu nga
قلبي لو في عتاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. قلبي لو في عتاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. قلبي لو في عتاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي دبا في الجلوس بلا علم.